Ca raw yaa ko raw, yaay përëm yër ba yaa teggi tuuro. Sëriñ Fallu ca raw, baayu Mbeen déglu leen tey ma baakati mbar fa.
Jërëjëf mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santaate Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di ñaan Yàlla mi borom jàmm nag, Yàlla noonu boole jàmmal, may nu fan gudd loolu wante wér gu yaram, xéewal gu ànd ak ngërëm, mucc gu ànd ak mucc lee. Yéen ci seen rajo Bawol Média, maanaam 88.5 mooy fréquence bi. Bu dee téléphone bi la 88 628 19 05, 88 628 19 05. Su ko defee saa yu fëggee rek, maanaam dees na la jàll sil ci biir jataay bi, maanaam seen sa guddi gi àjjuma bu 19 heures jotee, maanaam ñu fas yéene ànd ak yéen ci jataayu diine. Seen mbokk seen xarit Mass Gueye di ko def, ànd kook Serigne Seydina Diop Bichri. Serigne Seydina Diop Bichri nag, maanaam di sët ci Serigne Mohamed Mbacke moom Serigne Bara Guy Mbind, maanaam di doom ci soxna Xujja Mbacke. Saa su ne nag moom la ñu fas yéene ànd ak moom ak émission bi. Léeg-léeg nag ñu dalal ci gaa yi kenn borom xam-xam mbaa Serigne ab daara, képp koo xam ne rek day waxtaan ci diine, léeg-léeg ñu àndandoo ak moom ci jataay bi. Jataay bi nag ñaar dana ko tax a jóg, mooy képp koo xam ne day leerlu ak képp koo xam ne daa dugg ngir leeral, maanaam daal képp koy leerlu wala muy leeral rek, ñi ngi koy bàyyi xel fii ci biir jataay bi nga xam ne mooy seen jataayu diine. Di ñaan Yàlla mi borom jàmm, Yàlla nu boole jàmmal. Di ñaanal bu baax a baax nag Sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu doolu fee yàgg loolu tànd ak wér, di ko ñaanal mboolem kilifa diine yi, waaye di ko ñaanal mboolem taalibe yi, di ko ñaanal mboolem kilifa aada yi. Yàlla mi borom jàmm daal, Yàlla nu boole jàmmal. La mata sant Yàlla nag bari na, ndax dañ koy faral di waxee saa su ne guddi gaa ji ma gële jàll, bari na ñu fi fekkoon, waaye tey jii ndeysaan fekku leen fi, mu di ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw. Maanaam tey jii am na ñu bari ñoo xam ne fekk na leen fi, waaye ndeysaan teluñu ko, ak it la tax teluñu ko moo xam ci fitna bu mën a doon rek, waaye nag fekk nañ ko waaye teluñu ko. Sunu borom bi subhanahu wa taala dimbali nu nag nun noo fekk ko ba noppi tal ko, te defaloon Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dara lu tax nu fekke ko te tal ko ndeysaan. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ci loolu, di ñaan Yàlla mi borom jàmm nag, Yàlla nu boole jàmmal. Kon xam naa incha Allah rek dinañ jox Serigne Seydina Diop Bichri, su ko defee mu nuyoog bokk yi, maanaam di ñaanal baax baax jëwriñ ji Serigne Modou Diop Thiat ak mboolem ku yëngu ci rajo bi rek, ñi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal Serigne Ibrahima Khalil Diop mi nga xam ne moo ne ci wàllu technique bi, ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci rajo bi di dem ak a ñëw. Yàlla mi borom jàmm, Yàlla nu boole jàmmal te musal nu ci noon bu na boog noon bu feeñ ci barke Seex Bamba Xaadim Rasul. Kon bisimilah Serigne Seydina, ñu jox ko mu nuyoog bokk yi, ñu tàmbali liggéey bi.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi yubaddilu sayyi'atan hasanatan wa yujsilu, wa salawatuhu ala man xubbila jamiu ma ata bihi wa fuddila. Waltaqini ahwala yawmi alxasri wa liyakun fi abadin bil bisri. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax. Kenn ku ci nekk rek ci saw tur ak ci saw sant. Nuyoo boobu ak ziyaar bi ñoo ngi ciy jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, moom mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikhul Xadim. Ñoo ngi koy nuyu baax te di ko ziyaara, di ñaan ci borom bi subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye tamit di nuyu Serigne Modou Mbenda Fall, moom mi nga xam ne moo fi toogee jataayu Cheikh Ibrahima Fall, di ko nuyu baax te di ko ziyaara, di ñaan ci borom bi mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye kazaalika tamit di nuyu ak ziyaara Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacke Ibnu Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, xalifa Cheikh Mouhamadul Amin. Moom it ñoo ngi koy ñaanal ci sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye tamit di nuyu bokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu seen rajo Bawal Média, moo xam fu waaye mën a nekk rek tey teewlu rajo bi, ñoo ngi lay nuyu baax te di la ziyaara. La ko jiitu nag ñoo ngi ziyaara ki nga xam ne mooy kilifa gi, muy Serigne Modou Diop Thiat. Ñoo ngi koy nuyu baax te di ko ziyaara ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci kër gi di fi kër kër yi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara. Amaat mbégte lool ak bànneex ci ñëwaat ak yéen ci seen jataay bi nga xam ne mooy jataayu diine, ñu baaxoo di ci ànd ak Serigne Mass Gueye sunu jëwrin ci guddi ajuma gu ne. Amaat nañu mbégte bu baax a baax di santaat borom bi moom mi ñu defal tawfeex ñu fekkewaat ko bakkan. Yàlla ñu defalaat tawfeex ñu fekkewaat ko ay guddi ajuma yu baree baree bari te kenn bañ a manqué ci barkeb Seyxul Xadim. Kon sëñ Mass, kàddu gaa ngi noonu.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ne kon jërëjëf Serigne Seydina, maanaam ci maanaam nuyoo bu jot bi nga xam ne Maanaam nuyoo na ko defee kon ni mu ko daan defee rek. Kon xam naa incha Allah rek li ñuy fas yéene mooy ci kanam tuuti dañuy daal di fas yéene ànd ak moom, maanaam gaaw ànd ak liggéey bi, ndax it waxtu wi mi ngi dem ndànk par ndànk dem soob na Yàlla. Te it comme niñ koy faral di waxee saa su ne, buñ toogee fii ci rajo bi, maanaam 19 heures lu ci teg ci ay minutes rek ñu tàmbali émission bi ba 21 heures 0. Su ko defee nag loolu xam nga kon day waral maanaam lu gaaw rek àndandoo ko waxtu wi. Kon xam naa ni def rek jox Sëñ Seydina Diop Bichri, maanaam lan nga bëgg a ubbee incha Allah rek nu fas yéene koo ànd ak bokk yi.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mass, comme ni nga ko waxee rek noonu rek lay demee. Comme jataay bi moom dafa tënku te daanaka li ñu am yéene di ko leere sax saa su nekk du xaj ci waxtu yi, moo tax dañuy dugg rek nu mu gën a gaawee ci jataay bi incha allahu taala. Bu ko defee tey nag sëñ Mass, sama xel dafa dem ci benn tomb wala ay tomb yoo xam ne dañ koy miin a dégg ci suñuy kàddu, ñu di ko faral di wax. Bari na loolu luñ koy dégg. Kàddu gi mooy dañuy faral di dégg ci yu baree bari ñu naan def loo man, wax loo xam, boo tëddee nelaw. Foofu nag laa bëgg sëñ Mass tey nga saraa ko, indi ci say jàngat bu baax a baax, ndax jamono laaj na nag ñu fàttaliwaat yi nga xam ne dañ koy faral di baaxoo di ko dégg, ndax ñu bañ di ko dégg rek mu yem suñuy nopp jaar ci jàll. Waaye tamit buñ ko déggee ba noppi ñu am pas-pasu di ko jëfee, ndax jamono fii mu toll nii sëñ Mass dafa mel ne kàddu mi ngi dugal bay dugal borom foo xam ne xamu ko, ndax fitna yu baree baree bari mi ngi xew ci jamono ji fi ñu toll nii. La ko yóbbee nit ki bokk na ci wax, muy wax loo xam ne xaj na bi nga koy wax xamoo la ngay wax, wala itam xamoo fa ngay waxee, mbaa itam xamoo ña ngay waxal. Waaw, kon yooyu yëpp sëñ Mass dafa nekk yenn xeet yoo xam ne mën naa indi loraange nit ki. Waaw, kon kàddu la goo xam ne miin nañ bu baax a baax di ko dégg ci suñuy wax, waaye day mel ne bu ñu seetloo dañ koy wax rek mu jàll nii, waaye dañ ko du jëfe. Waaw, bu ñu amee ak seetlu ci fan yi gis nañ ay fitna yu bare bari mi ngi am di dal aw nit, waaye boo xoolee ba ci biir la leen ko yóbbee mooy muy kàddu. Te su ma juumul yéen jàngkat yi am na ci xadis boo xam ne day wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmul axiri fali yaqul xayran aw li yasmut. Su ma juumul. Kon day mel ne wax daal la ca gën mooy boo waxee aw yiw ba noppi nga noppi, wala bu fekkee mënoo wax leneen lu du aw yiw nga noppi. Waaw, bu ñu xoolee nag wax bari na fitna yu muy jur. Foofu nag sëñ Mass ma bëgg nga joyal fi sa kàddu, gën koo saran, gën cee def say soññee ba ñi nga xam ne ñi ngi dégg kàddu gi ñu gën a xamaat fu ñu teg seen tànk bu baax a baax a baax a baax, rawatina ñun ndaw ñi nga xam ne dañoo toll ci buntu jamono yu baree baree bari yittewooñu, ñu xamaat bu baax a baax fi ñu teg sunu tànk bu baax a baax. Kon sëñ Mass foofu laa bëgg kon tey ñu doore fi, bu ko defee nag doog a jublu kon ci laaj yi nga xam ne jot na fee ruus.
Waaw, jërëjëf Serigne Seydina, ginnaaw bi ñu ko sante baax baax di ko gërëm ci wax boobu. Maanaam wolof moo ko waxoon, waaye wax la boo xam ne maanaam du ay làkk wolof la yu leer nañ ñi yoo xam ne doomu aadama da koy bàyyee xel rek. Maanaam boo gisee mag ña daan wax naan def loo man ak it wax loo xam boo tëddee nelaw, loolu wolof yu leer nañ la yoo xam ne dañ cay joxe jàngat tuuti rek. Ndax def loo man mooy bokk na ci doomu aadama bi lépp lu muy def rek na doon lu mu man. Ndax bu fekkee ne doomu aadama bi dafa def lu mënul rek, la cay topp muy réccu. Maanaam saa yoo xamee ne suñu borom dogal na ngay def lu, ndax suñu borom sax def na laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa, maanaam amul dara loo xam ne Yàlla dana leen ko togg lu dul lu gën a yaatu loola. Maanaam tëji Yàlla suñu borom bu la tegee 10 rek, xoolal na man nga 15. Yàlla bu la tegee 15 xam na ne man nga 20, bu la tegee 20 xam na ne man nga 25. Kon def loo man loolu bokk na ci doomu aadama saa su ne, même sax bu fekkoon ab départ la, maanaam lépp looy def rek na doon loo man. Ndax it fi ne tëji fekkoon na tëji da ngay def doomu aadama boo xam ne saa yoo dajeeg moom yëkkati dara jox ko, xamal na yaa ngi tàmbali loo xam ne bu fekkee lu mun tëwee la jëru tàmbali. Maanaam la ca gën rek mooy li ngay def daal na doon loo man. Mooy moo tax sax ñu bëgg asaka boo ko dee jox nit ki nga ne ko lii asaka la, ndax it dana tax bu fekkee boo dajeeg moom yëkkati 30 000 jox ko mbaa 50 000 mbaa 100 000 te léeraloo ko dara, bu ëllëgee bu la séenaatee xel mi day dem ca la nga ko joxoon keroog. Waaye su fekkee da nga ko jox ne ko lii asaka la, fu mu la séenatee day xam na te dëgg-dëgg asaka moom at ba at rek lay doon, kon mënut a doon doon doonaat doon doonaat, kon du lu ko séentoowaat. Waaye su fekkee da nga koo jox rek na cell, day jàpp ne sax baax a toll noonu ba foo ko gisaate jàpp na boo ko joxul 100 000 it di nga ko jox 50 000. Nit ki daal bokk na ci lépp looy def rek na doon loo man. Maanaam tey ji nga xam ne yow man nga fukk sax, fexeel ba nit ki nga xam ne moom da ngaa bëgg di ko dimbali, fexeel ba départ ci dërëm mbaa ñaar dërëm. Maanaam nga xam ne li nga koy defal moom natt nga ko moom leer na ne la yow kat lii moom li feeg yaa ngi dajeeg moom, Yàlla dogal na moom man nga lu kopp, waa nag nga def li nga man.
Waaw, moo tax sax sunu borom allasiina yunfiquuna mimmaa rasaxnaahum lay wax. Maanaam allasi gaa ñi nga xam ne yunfiquuna dañuy joxe mimmaa ci li nga xam ne rasaxnaa wërsëgal nañ leen ko. Mooy doo joxe li la Yàlla wërsëgal, waaye da nga cay joxe, da joxe ca.
Jox ca leen daal.
Waaw, joxe ca mooy li wolof di naan bul sarxee àjjuma yalwaani gaaw. Maanaam daal def loo man moom am na solo lool lool lool. Lépp looy def rek bala nga ko tàmbali, bokk na ci li gën a rafet te gën a wér mooy nga seetlu ko bu baax a baax a baax, teeylu ko ba mu leer na la lii moom lu man di dox laa. Mu leer na la ndax même nit ki sax boo ko dee maanaam may dara mi mel ne tëji saa yu dikkee nga ne ko toogal ci kaw, bu fekkee du lu mën a wéy bàyyi boo nga bañ ko tàmbalee. Soo fekkee ne yitte yi nga koy may it da nga koy xas arrêté ji, bàyyi ba nga teel ko départ ni nga fi ngay mujjee ji. Ndax nit ki fekkee saa yu dikkee nga toog la ko ci kaw toog ci suuf, bis bu ñëwee nga bëgg koo toog looy suuf rek day gis boppam, ndax yaa tàmbali loo mënut. Kon def loo man daal yaatu na yaatu yoo xam ne doy na sax ab émission. Benn ba ca topp mooy wax loo xam. Wax loo xam nag rawatina sax muy lu baax, ndax it du loo xam wax ko. Nit ki du def lu mu xam wax ko, ndax bu dee lu bon dañ laa xam ne noppi ca. Ndax it fi ne tey ji nit ki bu fekkee dafa defoon lu bon, maanaam nga xam ne kenn xam ko, yow yaa ko xam, kooko mën a nettali rek yow yaa ngi jëw. Donte moo def def bi, nettali gi nga koy nettali loolu jëw la, te jëw boo ko dee def doo tàbbi àjjana, donte ki ngay li ngay wax kookaa ko def, waaye la tax mu doon jëw mooy da koo naqari. Te moo tax lépp loo xam ne yaa ngi koy nettali te ki nga koy nettali bu ko déggee mu naqari ko rek, loolu jëw la. Ak nu mën a demee loolu jëw la. Kàddu goo xam ne yaa ngi koy nettali te saa yu ko boroom déggee mu naqari ko rek, loolu jëw la. Kon wax loo xam ci kaw lu baax, boo xamee lu bon danga cay noppee. Waaw, moo tax mag ñi tënku ko rek ne def loo man, wax loo xam boo tëddee nelaw. Ndax boo defut loo man, ah, man ngaa bañ a nelaw. Ndax li ko waral mooy tëji mën ngaa gàddu bor sax, nit di leb dara nga ne lebal ko dinaa bu ko fay dinaa ko fay, far Yàlla dogal koo ko jóge fa fayu ko. Léegi yow ni nga ko bëggee woon faru ne demee, léegi da ngay dagg tiim bi doo mën a nelaw. Wax loo xam it bari waa ne koo xam ne li muy wax bu ci seetlu rek mën na caa fakkastalu boo xam ne da koy indi jafe, rawatina suñu jamono ji ñu toll nag. Mu doon jamono joo xam ne du loo xam wax ko, du loo ne ci sam xel nga wax ko, du lu la méttit nga wax ko, déedéet déedéet. Ndax it wax ñett da ci am, mooy wax li nga xam ne buñ ko déggee est-ce que dana am njariñam déet, wala est-ce que boo ko waxee lan lay jur. Wax kon ñaar yooyu jar na ci xool, wax ji ndax dana am njariñ, wala wax ji ndax moom wax jooju dégg nga maam noppi gënu ko woon. Su fekkee wax a gën noppi ga te dana jariñ nga wax, kooku moom da ngaa war a wax. Moo tax wax mas nañ toog ba mu yàgg mu jooy, ñu ne ko looy jooy wax, mu ne dañ maa war a wax te waxunu ma. Kon li ñu war a wax te waxoo ko moom jooy rek lay def. Waaye wax toog na ba mu yàgg mu jooy, ñu ne ko looy jooy wax, mu ne dañ maa wax te ma paasee. Kon wax it bu xasee romb moom jërëtul nga naan maa ngi koy jéeglu ndax waral naa ko wax keroog sàngam, waaye day fekk mu paasee. Wax it toog na ba mu yàgg mu jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa waxee fu ma safewut. Kon wax it bokk na ci fa mu safee. Kon daal bu dee gone yi nga xam ne dañuy def ay TikTok yeeg Facebook yeeg nangam nangam yi, buñ topp telli telli ji ba li ne ci sam xel nga di bëgg di ko wax, ndax loo xam ne sa baay ñeme ko wax, sa maam ñeme ko wax, yow boo ko ñemee da ngaa kii. Ndax li wolof di wax ne ki songu ki la man daan ko, bu la waxee moytu ma nga war koo moytu. Kon dana toll foo xam ne mbir lu mu doon doon dëggit, boo xoolee ne du jur jaam bay ba nga noppi ca. Kon bari na loo xam ne amul jàngat. Waaw, ci kaw daal kon wax loo xam, def wax loo mën a def loo man, wax loo xam boo tëddee nelaw, wala te ko tënk, waaye lu yaatoo yaatu la loo xam ne xaju ci émission si siit naa.
Dëgg la, jërëjëf sëñ Mass ci jàngat bu am solo boobu nga xam ne mënu ci woon a ñàkk, ndax it ni nga ko leeral nii mën naa gën a ubbiwaat bopp yi, waaye tamit mën naa gën a delloo si xel yi bu baax a baax. Kon daal day mel ne jamono jii ñu nekk ni daal bokk na ci koo xam ne bëgg nga mucc ci yu baree bari, del sàlloo noppi ci loo xamut, wala itam ngay bañ di xuus di wax ci yoo xam ne xaj na wax gi mën na comme ni nga ko waxee sànq rek wax gi Waa dëgg la, waaye du jur njariñ.
Dëgg la, waaye du jur njariñ.
Ak it di sàmmonte comme charte yooyu nga xam ne maanaam moo am ci wax. Waaw, di wax lu jot tey bañ a wax loo xam ne daa romb, wala itam di wax loo xam ne xaj na fitna mën na caa juddoo. Kon nag Yàlla ñu saa borom defal dégg rek gu ànd ak topp bu wér a wér. Jërëjëf ci loolu. Kon bu ko defee rek xam na ñoo ngi sant bu baax di gërëm mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu rajo Baol Média ci 88.5. Bu ko defee rek xam naa kon dañuy daal di jublu kon ci Laaj yi nga xam ne jot na fee tàbbi si incha allahu taala. Su ko defee laaj bu njëkk bi, sëñ Mass, kii moom nee na li muy laaj mooy mala yi nga xam ne dañ koo araamal, ndax mala bu ci dee, ndax ab deram buñ ko wullee itam ndax mënees na koo jariñoo wala déet, bi maanaam mel ni wulli ko def ci ay jullikaay di ci julli, mbaa itam wulli ko di ci def ay xeeti laxasaay mbaa ay ceinture ak yu ni mel, ndax dagan na wala déet.
Waa jërëjëf, gannaaw bi ñu ko sante bu baax, di ko wax ne ko maanaam bépp mala boo xam ne dafa araama lekk, ab deram dafay araama jullee mbaa nga di ko takk. Ndax it lii tax mu te it képp koo xam ne suñu borom dogal na nga jël loo xam ne dafa araama lekk, nga jël der ba wulli ko def ko ab jullikaay, dafay araam nga di ci julli. Bu dee da nga koo takkit, dafay araam nga di ko julliwaale. Ndax am na der yoo xam ne boo ko takkee, boo ko jullee yaa ngi julliwaale sobe. Yaa ngi julliwaale sobe, dafa mel ni kay ji ko soloon mbubb mu am sobe, wala tubéy ju am sobe, wala sir bu am sobe. En tout cas daal képp koo xam ne Yàlla dogal na mooy xar di bëy di nag di gileem yu dagan yooyu moom ñu rendi ko wulli der ba, manees na ko awee téere takk ko, manees na koo defub der di ca julli. Waaye nag loo xam ne dafa araama lekk noonu moo araama lekk noonu la ab deram araame. Am na nag ci ay borom xam-xam yoo xam ne bu dee ak seen tur laak ay nangam, waaye li gën a wir te gën a wir mooy nga moytu koo julliwaale. Bu dee nit ki da koo takk nag moom seen tur gi ngir rek bañ tubéyam ruggee ko wala dara, di dem ay xew ak di dem fu ko neex di dem, loola mën naa ne. Waaye nag bu julli jotee moom da koy dindi. Bu fekkee ku bëgg a julliwaale ak laab la. Ci gis-gis rek mu ngi mel ne comme tey jii ndox yi nga xam ne ñu bari bari ñu ngi koy teg ci wana yi fi mu ne, daanaka kër yu bari boo fa demee bonon wen lii di lañuy dagg def ci ndox ca wana wax nga ne ko egsi ca lay siwu. Fi ne loolu tàmmees na ko muy gënut.
Gënut.
Gënut. La gën a wér te gën a wóor mooy yor sa boron bu ndaw baa seg set la boo duggee siwu. Ndax ndox moom nga xam ne moom la ñuy teg ci wana bi, léeg-léeg ak kenn dikk jël pot bi tànq ci biir, bu noppee teg ko ci perron bi. Bu ko tegee ci perron boobu nag, léegi Yàlla mën naa dogal perron bi amoon sobe, maanaam kenn sawoon mu tiis fa. Léegi kooku jël pot ba taaj ko foofa, léegi yow da ngay jëlaat pot bi rek tëmbaxaat ko ci ndox mi, dellu ci siw. Léegi su ko defee nag mépp ndox moo xam ne mënee su koo naan mënta laabal, mépp ndox moo xam ne mënee su koo naan mënta sangu mënta laabal, mooy ko ca siw it da ngay refat njortuwaaye wuurut. Kon bépp der boo xam ne lu araam la, dañuy bañ ku ko takk mbaa nga ciy julli.
Macha allah, jërëjëf sëñ Mass ci tontu bu leer boobu, leer na nañ, kon ñoo ko déggandoo. Laaj bi nga xam ne itam moo ci topp, kii moom nee na papaam dafa nekkul jullit. Léegi nag muy laaj ba xam ndax su papaam faatoo alal ji nga xam ne moom la fi bàyyi ndax mën na koo donn wala déet.
Waa jërëjëf, gannaaw bi ñu ko sant bu baax baax, yéen a ci seen rajo Baol Média 88.5, waa ci 88 628 19 05, muy émission boo xam ne émission jataayu diine la, laabirinte ci suñ biir jariñu ak jariñee. Maanaam fas yéene képp koo xam ne fëgg nga it ngir dollinu, bisimilah. Képp koo xam ne daa fëgg it ngir laaj, bisimilah, mu dolli ko dolli lu mu ci am baax na. 88 628 19 05, waaye moo gën teewlu rek te naan émission bi neex na. Kon nag laaj boobu mu laaj muy ki nga xam ne Yàlla dogal baayam di ab yéefar, maanaam daal baayam du ab julit, Yàlla dogal nag moom dafa daal di tuub dugg ci julit gi, ndax bu baay ba faatoo dana mën a doon ca alal ja moom doom ja. Bu doom ji faatoo baay bi mënu koo doon, bu baay ba faatoo doom ji mënu koo doon. Ñaar ñu bokkul diine mënuñoo doonontee. Ni ma koy leerale ci misaal rek mooy crédit ñaar ñu koy mayante day fekk ñu bokk service, mooy Tigo ak Orange duñ mayante crédit ba ñuy tukki, waaye Expresso ak Tigo duñ mayante crédit. Tigo ak Tigo nag mën nañ koo mayante, Orange ak Orange mën nañ koo mayante, Expresso, waaye ñaar ñu bokkul diine duñ doonontee. Kon képp koo xam ne dafa tuub doonub julit, baay ba doonub yéefar, bu dee moom doom ji baay bi mënu koo doon, séparé woon noonu ba noppi. Bu fekkee baay baa deet doom ji mënu koo doon, déedéet. Bu fekkee ne nag moom doom ja dafa amoon ay magam wala ay rakkam yu ne ca kéefar ga ba léegi, seen baay dee, nu jël alal ja ba noppi yëkkati ca dara may ko ko, loola moom bu ko neexee jël. Waaye nag doon moom mënu koo def, amu cëb cër. Buñ ko ca may nag na ko yow kon seetlu nañ ne góor gi moom wax dëgg bëggoon na la lool, xëy na diine ji nga dugg moom moo dem a dem ba réerale leen, waa nag doy na waar. Léegi nag miraas nañ miraas mi noonu, ku nekk am na 20 millions. Waaye bi ñu xoolee nag ku nekk am na 20 millions, Dañoo yëkkati ku nekk 4 millions may la ko. Nga am 10 millions. Kooka boo boobaa moom 10 millions dañ ko koo may. Ndax dañ ko koo yéene. Xam na ca dëgg-dëgg kóllëre dox na seen diggante kese. Waaye du ndononte, duñ dononte. Ñaar ñu bokkul diini duñ dononte.
Tabarkalla.
Moo tax sax fi ne ci kaw seen Seydina, fi mu ne jëkkër ak jabar bu ñu doonee ay yéefar, bu fekkee jëkkër ji daa tuub, sëy ba mën a continuer. Waaw, bu fekkee jabar ji daa tuub nag day dindi sëy bi. Jëkkër ji moom mënut a doon yéefar, góor ga doonu jabar ji doon julit, déedéet. Waaw, ab yéefar du doon jëkkëri julit. Bari na nag jigéen ñi ay Louga, ay Dakar ak ay Mbuur ak ay nangam nangam de sale yeeg yooyu moom bari na paa yu bari yoo xam ne ay paa yu ilimaan lan wala ne ca daara ya nangam nangam di doon di dund dund lu diine, waaye seeni doom ay tubaab lañ leen may ndax bari xaalis.
Ci Yàlla.
Waaw, boobu waa amul jëkkër. Waaw, amul jëkkër dafa araam. Mooy yéefar bu góor munta am jabari julit. Julit du sëyeku bi yéefar. Bu dee góor gi nag moo doonub julit moom, jabar ji moom amul problème.
Mën naa ne.
Waaw, mën naa ne. Bu jabar ji tuubut te jëkkër ji tuub amul problème, sëy ba day continuer. Bu fekkee nag jabar ji daa tuub te jëkkër ji tuub, dañuy dindi sëy ba. Moo tax ku mas a dem jóge Màkka dem Madina, dañuy dindi sëyam bu fekkee jëkkër ji nangutu tuub, may ko keneen. Su fekkee jëkkër ji daa tuub nag te jabar ji tuub amul problème, mën na noo ànd ñëw. Waaw, kon ab yéefar bu góor mënut a doon jëkkëri julit.
Julli bu jigéen.
Waaw, julit bu jigéen déedéet. Ab yéefar bu góor bu fi takk ab julit bu jigéen, xam ne dañuy nekkaale rek, waaye amul jabar.
Sëy niwu fa daal.
Ab jabar, waaw. Mboolem ko def nag, maye woo sa doom, da nga koy taxawaalu loo.
Macha Allah, maye woo sa doom da nga koy taxawaalu loo. Jërëjëf sëñ Mass ci tontu bu leer boobu. Di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñi ngi teewlu seen rajo Baol Média ci 88.5. Koo xam ne itam bëgg ngaa dolliku mbaa nga bëgg a dollee, comme ni ko sëñ Mass Gueye waxee rek, boo jaaree ci 88 628 19 05, su ko defee ko am laaj bu jëm ci diine rek, bu ko laajee sëriñ Mass dina ko ci ñëwal nu mu gën a leere incha allahu taala. Sëñ Mass, kon laaj bi nga xam ne moo ci topp, kii moom nee na ki nga xam ne mook soxnaam dañoo nekk dem ba yàgg soxnaam bëgg a tukki, bëgg a yóbbaale lenn ci njaboot gi, mu ne ko bu leen yóbbaale, ñoom ñaar ñu xëqante, soxna si dëgër bopp maanaam ba yóbbu njaboot gi. Borom kër bi ne ko nag boo leen yóbboo man sama yoon nekkatul ci ñoom, na nga fexe maanaam ba seen dund ak seen koddaay ak lépp na nga ko gérer, waaye man moom sama yoon nekkatul ci ñoom. Léegi nag muy laaj ba xam loolu lan moo ci àtteb sariya, ndax maanaam soxna si yóbbu njaboot gi maanaam ci lu dul ndigalu borom kër, ndax tax na maanaam ay war-waram wàcc ko wala déet? Loolu lay laaj maanaam lan moo ci àtteb sariya.
Waaye jërëjëf, gannaaw bi ñu ko sante bu baax, wax dëgg Yàlla jigéen bu fekkee daa bëgg a tukki fenn, jëkkër ñoo ko bul dem rek, la ko saree dénk mooy bul génn. Ndax jigéen boo déggee ci wolof rek da ngay dégg ñaa ko yorug buumam buum. Ndaw si dañ koo yeew. Ak buum lañ takk ci tànk bi yeew ko. Ki yorug buumam mooy jëkkëram. Da koy yeewee rek mu door a mën a dem. Bu ko yiwiwut da koo yeew. Mënee su laa yeew nag nga ne damay fori faaw. Tukki jigéen amu ko sañ-sañu génn néegam lu mu gàtt gàtt ci lu dul ndigalu borom këram.
Waxuma laa
Ko waaw, waxuma laa nag muy buub njaboot gi yóbbaale. Kon kooku mën nañ ne la rek la gënoon muy jëkkër ja fase ko benn yoon rek mu jeex. Ndax it moom ci jëmmi boppam jigéen mënut a génn néegam ci lu dul ndigalu borom këram.
Ndeysaan.
Kon waxuma laa nag di ca forcé waale di yóbbaale doom yi. Loolu nag adduna bu maanaam jukko yu yàqu. Ndax adduna moom dañuy faral di wax ne suñu borom nee na adduna du soppeeku, nit ñee soppeeku. Ñooñu adduna ñooy soppeeku, waaye adduna soppeekul. Kon loolu adduna bi maanaam nit ñee soppeeku. Waaye jigéen amul sañ-sañ yëpp dem marché sax ci lu digalu borom këram. Waxuma la nag dagg billet pour génn am réew dem ci meneen réew bàyyi si jëkkër. Kon kooku jëkkër jaaja si, waaye moom ndaw sa moom noppe pare na, mooy jeexal na ca moom. Ndax it bul dem nga ne danaa dem. Am na benn jigéen boo xam ne waxu nañu ne mas naa tàgg borom këram, borom këram na ko bul dem, mu toog fekk boobu baay ma feebar. Mu toog baay ba faatu, ñu yónnee na ko sa baay far na noppaloo. Mu tàggu jëkkër ji, mu ne ko toogal. Kon ñaare ngoog mu toog, waaye ci la sunu borom subhaanahu wa taala yabal Jibril ci yonente boobu na ko neel kooku nga xam ne borom këram da koo tere ñaari yoon mu toog ngir ndigalam, baayam bi nar na tàbbi sawara, texel nañ ko.
Est-ce que
Yaakaar naa dem seeti sa baay wala nga seeti sa baay fekk bu faatu ngay dem ca dëj ba, mu dem sawara, nga toog mu dem àjjana ko gën, ñu texeel ko. Kon ngir loolu, kon jigéen ju génn néegam lu mu gàtt gàtt ci lu ndigal, ci lu dul ndigal borom këram, suuf si, asamaan si, jinne yi, malaaka yi dañ koy muulu ba kenn muy duggaat ci néegam.
Naan ko Yàlla na la Yàlla soril yërmande ba kër mu dellu si. Kon xam ne jigéen ju tukki am foofa ay weer mbaa ay at ci loo xam ne du sa ndigalal borom kër, kooku na nga xam ne mi ngi ci dansé bu rëy, dansé bu rëy, rawatina nag du yóbbu doom yi. Jëkkër ji nag mën naa dégagé wu ci loolu mu wax noonu, mën na ci wér, ndax loolu ñoddente la, mooy bul def mun a danaa def. Su boobaa bu defee da nga koy bàyyi ak la mu def lépp. Ndax fi ne même góor am na sañ-sañu soxnaam bu ko dee tongu mu bañ ko jox dépasse, bañ ko jox dara. Moo tax suñu borom ne soxna yi boo xamee ne wàcc nañu yoon wi, faxisooxun na ngeen leen waar ne ko lii ngay def baaxut, lii nangam, lii nangam. Bu fekkee ne diglu waar bi faalewu ko, wahjuruhunna fil madaaji yi, nee na nga gàddaay ko ca lal ba, soo laalee lalam nga wan ko gannaaw, bañ koo faale. Soo defee loolu, def loolu, def loolu, def loolu, dégg nga maam, wàññeekuut, wadribuhunna, nga door ko na ko cim yaa ñàkk jom, pes ko mbaa nga xaw ko sa loxo, sa baaraam daal, sa loxo daal mën na koo daal te bu mu tërgal bu mu dagg.
Feteerlu.
Nee na su fekkee loolu dañu nag, boo la neexee nga tong ko ñee, maanaam na ko feek weer sàngam, moom mooy feek weer 10 fan, man ak yow sero. Su boobaa nag suñu borom nee na waaw, mooy séqatuñ dara, du ma la jox dépasse, du ma séq ak yow dara.
Sero kom tubarkalla.
Su fekkee ne nag soxna sa nag wàcce na nag, na suñu borom nee na bu fekkee ne nag soxna si maanaam bàyyi na li mu doon wax, nee na góor gi kon bu nganda gandaloo dellu sil nag nga fekk si ko, ngeen jàppalante.
Ndeysaan, ndeysaan.
Su fekkee yooyu yëpp amul nag, bu leen neexee, bu ngeen ragalee ak ŋaayoo seen diggante, nga ñu yable bokk ku góor ki ak bokki ku jigéen ki toog waxtaan, mooy bàyyi ku góor ki ak yaayu ku góor ki ak bàyyi ku jigéen ki ak yaayu ku jigéen ki, mbokk yi daal. Waaw, su ko defee ñu yable ñu waxtaan, def taabal rondo loo xam affaire ba xam lu xew.
Ñu waxtaan.
Su mënta dañ nag, suñu borom nee na ñu tàqale ko, ku nekk wuti leneen.
Est-ce que
Waaye sa jëkkër ne la bul dem, nga ne ko dinaa tukki te dama yóbbaale gone yi, am na sañ-sañ ne ko boo leen yóbbaalee sama yoon nekkatu ci. Waaw, même moom moomee sax, comme li ñu wax rek, xam nga jabar kenn du ne kenn wëcceel sa jabar ji, waaye daanaka as njabar la yor waaye yorutul jabar daanaka.
fi mu ne.
Waaw, as njabar la yor waaye yorutul jabar, ndax jabar ju dem ci force moom kooku daanaka bu ko neexee bu àggee, bu ko neexee lang taa mën a toog ay at yoo xam ne gisoo sa jabar. Te jabar sax dafa amul sañ-sañ tukki bàyyi fi jëkkëram ci lu ndigalam. Waaw, jëkkër moom même màkk sax boo fay aji la gënal mooy nga ànd sa jëkkër dem aj màkk. Waaw.
Jërëjëf Serigne Mass ci tontu bu leer boobu. Kon daal mu mel ni daal diggante way dencante daal du ay caaxaan. Leen lu ci nekk rek dañ ko war a teg ci ay argument yu leer naññi. Kon buñ digloo comme ni nga ko leeralee étape par étape ba nañuy àggee ci teqalikoo ga, kon daal yombul. Waaw, kon daal lépp daal nay tegu ci aw yoon rek. Jërëjëf sëñ Mass kon ci tontu bu leer boobu. Laaj bi nga xam ne moo ci topp, kii moom nee na ki nga xam ne day nodd ba yàgg mu juum ci noddu gi, ndax day tàmbaliwaat wala itam da koy fexee modifier rek?
Waaw, jërëjëf. Nodd de bu fekkee ne suñu borom dogal na kii nodd daa juum ci nodd gi, fam daggee kii ba rek la koy defaraatee. Du jar muy tàmbaliwaat nodd gi, ndax su boobaa day mel ne ay nodd di nodd. Léegi comme moom dafa war na wax hayya ala salaat, hayya alal falaa, maanaam war a jiital bee jiital ba ca des, day arriéraat tuuti rek continuer ko. Mi mel ne am njàpp rek tey jii.
Waaye du jar muy tàmbaliwaat daal.
Déedéet, mi mel ne am njàpp tey jii rek, bu fekkee da nga doon maanaam sëlmu, xam nga da ngay saraxndiku fiiru sëlmu. Léegi Yàlla dogal na bi muy sëlmu nag dafa fàtte woon a saraxndiku, fi ne day continuer njàpp mi, bu noppee saraxndiku, du jar muy dëppaat di raxasiwaat loxo ya, ndax loolu li lim romb lépp comme baax na, léegi fa mu ko yàqee rek la koy tàmbalee. Waaw, lay arrière tuuti rek dellu si mu gaaw dem, ndax bëggul muy arrière tàmbaliwaat noddu gi. Léegi li mu amoon bu njëkk lépp moo mel ne dafa yàqu, te fekk dara yàqu ca, la yàqu rek lay defar moom mu de nodd.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf Serigne Mass ci tontu bu leer boobu. Laaj bi nga xam ne itam moo ci topp, kii moom nee na dafa jëndoon benn jullikaay bu muy jullee, waaye muy julli, mu julli ci ab diir nag, dem ba yàgg mu seetlu jullikaay bi ne dafa am ab taf bu ci nekk. Taf bi nag bi mu ko xoolee, bi mu ko lëñ bëree, da cee gis maanaam ñu dessin ci daal maanaam ay nit yu sàggandiku lool. Mu seetlu taf bi. Léegi nag muy laaj ba xam ndax mën naa continuer di julli ci jullikaay boobu, ak it julli yi nga xam ne moom la si jot a julli, ndax yooya baax na wala déet. Loolu lay laaj sëñ Mass.
Waa jërëjëf, gannaaw bi ñu ko sant baax, yéen a ngi ci seen rajo Baol Média. Comme ni mu koy faral di waxee rek, képp koo xam ne yaa ngi diglu émission bi te man noo dolli rek, bisimilah, amul benn jafe-jafe.
Ndax nun dañuy sàkku rek xam-xam liñ xam ko su néew it ñu fas yéene koo laabiré. Noo ngi siyaar baax a baax a baax baax nag mboolem koo xam ne rek yaa ngi diglu woo maanaam li nga xam ne mooy rajo Bawol Média 88 628 nag 19 05. Kon nag laaj boobu mu laaj ñu muy sujaade goo xam ne daal sujaade jullikaay la. Kooku nag da ci daan julli, waaye nag benn bis rek mu daal di seetlu ne sujaade gi am na benn taf bu ci nekk boo xam ne daal ñu sàggana ca ne nga xam ne léeg-léeg ak tubaab yi dañ ciy defar yoo xam ne niñ koy ràbbalee ci biir mën nga koo yéex a seetlu, maanaam daal ñu def ci góor ak jigéen goo xam ne nañuy def daanaka xaw naa sàggan sàggan yoo xam ne ca dëgg-dëgg rafetul ci gis-gis. Léegi mu ne ndax da caa war a continuer di julli ba léegi, wala moom ci jëmmi boppam jullim ci daan julli ndax baax na? Mboolem julli gëm ci masa julli rek, bu fekkee ne sunu borom maanaam nangu na ko te sellal na julli ga moom rek, sujaade ga du tee julli ga nangu, du tee julli ga it baax. Maanaam julli gam ci doon julli te ñàkk gis loola yàqul dara ci julli ga. Bu fekkee julli ga si daana ko jaan jàpp njàpp mu sell di julli julli ga nañ ko digalee rek, julli ga moom baax na. Waa nag bu ko xësee xam nag day dindi goo ko sujaada wut geneen. Ndax it li tax mooy saa yoo xamee ne dindiwu ko rek, su kàbbaratee au lieu que mu xelam na ci julli gi, waaye xelam moom sujaada gi rek lay nekk continuer. Te dañoo bëgg lépp luy fàpp am xel doomu aadama buy julli mu dindi ko. Fi ne wecceru ne sa poos bi de keseng keseng yi sax dañ koy tere ci ak julli, wala ngay julli dégg nga maam am télé wala rajo bu ne sewet di wax, yooyu yëpp dañoo bëgg nga couper ko, ndax dañoo tere doomu aadama buy julli am luy fàpp am xelam ci wetam. Loolu lépp dañoo bëgg mu dañ. Kon nag kii julli ci sujaade boo xam ne leer na am na taf bu ci nekk boo xam ne yow taf bi xool nga ko ba xam ni mu demee, soo continuer di ci julli it, julli ga mën naa labaju ba sa julli yàqu ca. Kon nag la gën mooy sujaada googu mu sensé ko, moo xam da koy lal di ca tëdd wala mu du ko lal di ca jaar te bañ a caa julli. Loolu mooy li gën ci moom, waaye mënu caa continuer di julli waaw.
Ok, jërëjëf Serigne Mass Gueye ci tontu bu leer boobu am na solo lool. Su ko defee itam di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu rajo Baol Média. Comme ni nga ko waxee rek, mboolem koo xam ne am nga laaj bu jëm ci diine, soo jaaree ci buumu jokko gi rek ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, ku ci bëgg a jaar dollee rek mbaa nga dolliku, lépp mën naa nekk incha allahu taala. Ñoo ngi leen di xaarandi. Sëñ Mass, kon jërëjëf ci tontu boobu. Laaj bi nga xam ne moo ci topp, kii nag moom nee na day faral ñaare saa bu ñëwee ci jàkka ji bu ñuy sàppe moom ca gannaaw lay sàppe. Am benn bis am ku ñëw ne ko del fexe bokk nag ci sàppe yi nga xam ne ñooy féete ci kanam ndax ñoo gën a ëpp ay ngëneel. Nee na nag mu ne ko nag yëpp a yem, moom comme dugg naa ci jàkka ji rek moom sàppe yi foo taxaw baax na. Mu léegi nag muy laaj ba xam ndax loolu mu ko wax wér na wala déet.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ne moom daa jàngul rek te xamul dara, waaye wax dëgg Yàlla sàppe moom bu la gën a ne ca kanam rek mooy bi la gën. Waaw, sàppe moom saa yoo egsee ci njëkk ci jàkka ji rek bay boo nga dem ca sàppe kanam sax. Ndax numéro 1 moom ku nekk xam na ne yemut ak numéro 2. Bala mu koo xam dëgg-dëgg rek maanaam sàppe si ne ci kanam moo ëppi ngëneel. Ndax mi mel ne tey jii même bu doon julli àjjuma fi ne tey, ñi njëkk a julli si dañu am yoolu gileem, ña ca toppaat am yoolu nag, ña ca toppaat am yoolu gàtt, gàtt nag xar ak bëy la, ña ca toppaat am yoolu ganaar, ka ca toppaat ka mujj a ñëw am yoolu nen.
Nen.
Nen bi nag fi lañ ko baaree, ñi ñëwaat ñëpp danañ am tiyaaba waaye bokkatuñ ca yële. Kon julli it sàppe sa ne ca kanam moo jël numéro 1, bu ñaareel ba noonu, bu ñetteel ba noonu. Kon nag doo dikk ci jàkka war a ne ca kanam ba noppi ne dem ca gannaaw. Du tee nag julli gi moom boo xasee dugg ci jàkka ji yaa ngi ñëpp amuk julli, yaa ngi ñëpp a bokk maanaam cadrement biir jàkka ji. Mais ma ne bu doon julli gi àjjuma am nga julli gi àjjuma comme ñëpp, waaye nag tiyaaba yi day rawante, tiyaaba yi day rawante ci sàppe yi. Kon sàppes kanam moo ëpp tiyaaba fuuf sàppes gannaaw, ndax it ñu farlu ñu saa su ne ñooy ne ca kanam. Te mbir it ca kaw ca kanam yaa gis na ko dégg, ca kaw ca kanam, kanam moom yëmut ak gannaaw. Waaw, ca kanam moom yëmut ak gannaaw ci benn côté. Foo mën a lim rek ña ne ca kanam moom ñoo ne ca kanam, mooy ñoo jël un un. Waaye nag ku ne ca gannaaw ku ne xam ne yaag ndaare yi yéen a yem, te ndaare nag di ko jël ci benn côté baaxut, rawatina lu mel ni que jàkka ngay teel a ñëw ba noppi di des ca gannaaw. Kon la gën mooy bu fekkee ne daal moom mi ngi sol yére yoo xam ne amul ay mbind, ca kanam la war a dem. Boo fekkee da ngaa sol yére yoo xam ne nag dafa am luñ bind ca gannaaw, ca gannaaw nga war a dem. Ndax bëgguñ nga sol mbub moo xam ne dafa am mbind ba noppi ne ca sàppee kanam ya, ña ne ca sa gannaaw di liir mbind mi. Ndax it bu ne masa a laala loo gëmm gëmm comme mën ngaa jàng moom bi nga ko ne tàyyi say bët rek liir nga ko bu yàgg.
Te loolu la ñuy bañ. Moo tax ku yor lu am mbind dañoo bëgg ngay féete gannaaw. Waaye ku yorut lu am mbind nag te yor mbubb moo xam ne mu lépp nuroo la, la gën mooy boo fekkee teel nga ñëw nga dem ci sàppe yi kanam yi. La ñuy bañ daal mooy nga yéex a ñëw ba bëgg a jéggat mbooloo mi, di jàggat jàggati dem ci sàppe yi kanam. Loolu moom dañ koy bañ, ndax mën ngaa joggi weeri jàmbur toj ko, rawatina portable yi xew nga toj ko, mën ngaa fakkastalu daanu, gaañ sa bopp, gaañ ñeneen. Moo tax dañoo bëgg boo yéexee egsi moom nga yem fi nga nekk. Waaw, boo teelee ñëw moom demal ci sàppe kanam yi moo gën.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mass ci tontu bu leer boobu. Xam naa nag dinaa ci dolli leneen loo xam ne man dama ko ciy leerlu, ndax xam naa ñàkkul ne am na ci xeeti jàkk yoo xam ne sàppe kanam yi dañuy taamu mag ñi di ca féete, ba ci am na ci ñoo xam ne sax bu gone yi dee njëkkante dañ naan leen dem leen ca gannaaw, demee leen ca gannaaw te bàyyi mag ñi ñu féete ci kanam. Ndax loolee tamit lu war la wala dañ ko soppare xëy?
Waaw, xam naa nag loolu moom mooy li ñu la wax rek. Xam nga doomu aadama moo matut, ndax jàkk moom kenn moom ko. Wa anal masaajida moom lillaahi. Maanaam nag gone gi nga xam ne moom dafa am wor may, maanaam mag egsi mu daal di jóg na ko toogal fii, rawatina kooku nag di kilifa, du question borom garaam mbubb rek wala borom mbubb mu rëy kese kese. Waa xam-xamam egg na foo xam ne ci dëgg-dëgg jege ilimaan jaaru na ci moom, ndax bu ilimaan gàggee dana ko mën a gàgganti, bu ilimaan juumee dana ko mën a sàbbaal, te yow yooyu yëpp doo ko man, nga daal dina ànd tuuti may ko mu toog. Waaye moom boo egsee yow gone ak maga ci yam, ku njëkk a ñëw moom sàppes kanam su fii su da ngaa war a dem toog fee sa sàppes kanam sa, ndax jàkka ji moom ñëpp ci bokk ab àtte. Maanaam nag teggi ni suturaal mag, loolu moom fépp la waree, ndax it mag mën naa dugg ci oto sax, fekkoon yow nga jàpp place toog toogi nu neex, mag dikk nar a taxaw nga ne ko toogal, mu toog, mu toog, yow nga jóg taxaw. Mën naa dikk ci baa mbooloo moo xam ne baa lañ teg, baa yëpp fees na, mu dikk nar a tendeefal wala mu toog ci basang yi, nga ne ko nga jóg na ko toogal ma toog ci suuf. Loolu wor ma la moom, wor ma moom fépp lañ ko bëggee, rawatina néegub suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye nag amul kenn ko am sañ-sañu nag naan maa war a toog fii ak waru leen a toog fii.
maa war a
Amul ko fa war a toog ko fa warut a toog. Kii toog kay mooy xool ko ko neex mu may la. Fi ne mi ngi mel ne fi ne nii ñu def nii rek lañ taam fi ne nii léegi mbaxana fi ne boo ko solee ko boo nuyoo yéen ñenn ñi ne ay kilifa lañ. Fi ne am na ñoo xam ne sax ngàdd la rek la ñuy bëgg bu fekkee da ngaa sol mbaxana, te yow mbaxana mi mën nga ko simmi ba noppi jéppi sëriñ ba lool, mën nga ko simmi ba noppi te ki ngay nuyu safu la nga bañ ko soxol bi lool ndax jéppi googu jéppi. Mën ngaa sol mbaxana mi ba noppi bëgg ko bëggin woo xam ne foo ko takk paas na ko. Kon ay mbaxana léegi la xew rek, léegi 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 simmi mbaxana yi léegi la xew. Waaye boo xoolee ci image yi sëriñ Abdou Lahat ñoom ak sëñ Saliou ñoom ak sëñ Abdou Khadir ñoom ak mboolem kilifa yooyu ba ci sëñ Mourou Bousso Dieng, ñoom ñëpp seen photo yi ñu àndoon ci julli gi, da ngay gis sàppis julli gi ñëpp a solo mbaxana, kenn si mut sa mbaxana. Waaye léegi si jamono gone yi léegi yi du gis nii, léegi da ngay gis sama classe gi rek boo ma nuyoo fi ne sol mbaxana sax nguur keneen bëgg laa jéppi, te loolu du dara. Li am solo mooy wor ma daal nit moo la koy joxal boppam, waaye doo ko na jox ma ko, jox ma wor ma, déedéet. Toogal ci suuf, amul kenn ko sañ ne kenn toogal ci suuf. Moom mooy xool ba war a toog ci suuf toogal la ci suuf, mooy xool war laa simili daal mu simmil la ko, mooy xool war laa simil ba xam mu simmil la ko, mooy xool mu war laa sujootul sujootul la, bu ko defut bul ko gisee nen. Saa yoo xamee ne bu nit toogee ci kaw moom mu nat mu metti la, saa yu nit solee mbaxana nuyu la mu metti la, saa yu nit solee daal nuyu la mu metti la, saa yu nit toogee ci kaw mu metti la, xamal na rëy nga, rëy rëy te rëy rëy réer ak réew, ñetti raayo yi benn baaxu ci. Rëy réer réew.
Rëy rëy réew.
Waaw, benn baaxu ci. Saa yoo xamee ne billaahi wallaahi maanaam nit defalu la lenn li nga jàpp ne da nga koy yelloo ba tax nga mere ko ca, Yàlla mere na la yow. Ndax lu tax mooy da ngaa rëy, da ngaa yow da ngaa jàpp, da ngaa rombale sa doomu aadama. Fi ne amul kenn ku Yàlla bind ko am sañ-sañu ne diw toogal ci suuf. Moom kay moo koy gisal boppam toog ci suuf. Boo gisee maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwoon ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul, boo fekkoon na ñépp di toog ndoog sëriñ bi, boo fekk na ñépp def sëriñ bi kalaas, waaye sëriñ bi booba amul sañ-sañ ne kenn leen, sëriñ bi amul sañ-sañ ne kenn toog leen ci suuf, mbaa simi leen seen daal, mbaa simi leen seen mbaxana mi. Boo ko waxee léegi bu ko Yàlla ne ko yow lu tax nga wax loolu, ndax Sëriñ Tuubaa def ne fa kullu man yansuru fawqal kilaab fal kalbu xayru minu doon irtiyaab. Képp ku xoolab xaj, xaj la wax de, jàpp na xaj bi yaa ko gën, xaj baa la gën. Fa kullu man yansuru fawqal kilaab, li ne ku jàng Jawhar Nafis da nga ko ci fekk. Fa kullu man yansuru fawqal kilaab fal kalbu xayru minhu doonal irtiyaab. Sëriñ Tuubaa ne amul sikki sàkk la wax, nee na képp ko xoolab xaj jàpp na xaj bi yaa ko gën, xaj baa la gën, amul sikki sàkk. Amul sikki sàkk mooy amul sikki sàkk nag mooy loolu lu leer la.
Daan ne li anna asli kulinaasi aadama hoo waxoo min tubi turaab, ndax cosaanu nit ñépp aadama la, te aadama ban ak suuf dong la. Kon yow falasta afdali axi li jëli ma tasiru xadun. Kon yow sama mbokk mun a gënoo kenn, wala boobu fekkee da ngaa jàpp ne yaa gën kenn, da ngaa réere la ngay mujjee. Waaw, boo xalaatoon loola doona maa gën kenn. Daan ne kenn du gën kenn ci diwee sama ndey mbaa diwee sama baay. Ku lépp xam-xam ak diin rek mu la gën, mu la gën. Lii nag ku jàng Nahjul Xadaay laa ji ci téere bi yar bi da nga fekk Sëñ Tuubaa bindi ko ca.
Di nga ko ca fekk.
Kon sëriñ bi moom li ma ta leeral leeral na ko. Nit ki nag cër bu mu la jox sëriñ Seydina yaa ko moom. Waa jox ma cër, non non non, jàkka ji gone jugal te toogee ne ma toog di ak bu leen dugg ci jàkka ji, ku ko wax rek jàngut. Fi ne gone lu mu tuuti tuuti tuuti, fi ne gone yi jooy ci biir jàkka yëpp seen bàyyi dem ba xaw a kii, wala nga ne ko ah waa gone yi da xam naa moom jooy xaw naa bari, waaye buñ fi ñëwati kenn sëñ ko, ndax suñ borom daf ne dafa tëkku ñiy tere jàkka yi. Waaw, ñi nga xam wa man a xom masaajida, ñi nga xam ne dañuy tere ay jàkk ak di tere ku fi tudd Yàlla, ah ñooñu suñu borom tëkku na leen. Kon nag cër daal nit la koy jox rek, waaw bul ko na jox ma cër, simil sa mbaxana mi wala simil sa daal wala toogal ci suuf, bu dikkee fekk na nga toog ci kaw baa bi, mu dikk toog ci kaw baa bi toogal. Moo tax sëñ Mourtada Mbacke mu sëñ Touba, Yàlla na ko Yàlla doole fayal, mas naa dugg ci benn avion, taalibe bi bëgg a wàcc toog su mën na ko toogal ci kaw, ndax boo toogul saay saay ci toog rek, ndax baa ngi moom faaw aw nit toog ci, ndax avion bi day fees, place la, place par place dañ koy numéroté, bu toogul ci kaw keneen dafay toog mun.
Dëgg la, dëgg la de.
Waaw, te saay saay bu ca toogee yorob cigarette mu sëñ bi mënu ci dara.
Ndeysaan.
Waaw, mën na koy sër saxar si. Waaw, moo tax ca kaw ca kanam daal.
Cey. Duggoon nga fa am solo nag, muy ñi naan toogandoo sëñ bi ci kaw sëñ bi maam Cheikh ñëw.
Waaw, loolu bi maam Cheikh dikkee moom moo leen koy leeral. Boo naree toog ci kaw mun a déet, kii du ko ñu toogandool.
Def ci liggéey bu am solo, def nga xam ne moom fexe de maanaam ba def ci liggéey bu am solo ba gars yi waaw.
Waaw, kii du ko ñu toogandool ci kaw. Waa kay ak ay rijji gaa yi ne leen nag kii moroom ngeen ko jàpp, waaye du seen moroom.
Allahu akbar.
Boo ko joxee benn loxo mun a dee ko màggal te ko loolu keneen mën na la koo defal. Ki mën na kenn mën naa dikk di la parasanté naan kii mooy seen siir na ju bisir nangam nangam, waaye boo nee maay nangam di kii day mel ne yaa ngi xëcc, te xëcc moom Yàlla mayu ko kenn. Fi ne Yàlla suñu borom mayu ko kenn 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 kenn. Daraja kenn du ko ñoddi, dañ la koy jox rek, waaw boo ko ñoddee rek yëlootoo ko. Moo tax loolu maam Cheikh Ibrahima Fall doon ko tàggat ci biir taalibe yi bañ mokk rumbux ci digganteem ak Serigne Touba.
Ndeysaan.
Waaw, bul woon loolu, boo gisee ñaa bul woon loolu Bamba riir ba ñibbi, loolu moo koy waral, mooy kon duñ ko xam daal. Duñ ko xam gi mooy gars yi dañ koy jàppe morom ba mu jeex, ba mbir yi jeex, duñ ko comprendre ndax waaw, ndax nit ñi buñ xësee xam kii sa yaay, xam kii sa baay, moom ñaare boo waxee ne ah baayam sama xarit la, sama kanam la juddoo, saar boobu day xaw a yomb, ndax fi ne gisoo ay classe la joor yeeg gars yëpp fi ne nii daanaka liñ màggee sëriñ bi bari na, ak ñu bare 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 ñoo xam ne cër yi ñu ko jox yëpp dañoo def ba mujj nag xam ne mbooloo mi ni ñu ko tàggatoo, ni ñu ko mokkalee, ni ñu koy kii nii beneen mbir la.
Moo ba mu réer ñu rek. Beneen mbir
Waaye nag nit ñi bul topp daraja jiñ lay jox ba tax saa yi la dee jox yenn daraja del bëmax di wax as njaam laa,
ci Yàlla.
ndax boo ko def rek dañ lay far def Yàlla mbaanu far la def ba nga jàpp ne yor ngay laaf mën a naaw, te booba ngay nërmeelu. Ndax fi ne bari na sëriñ su bari ñoo xam ne fi ne gaa yi ngi leen vidéo ko caméra, lu ko waral dañuy jël sa benn, da ngay jël sa benn tànk jox ko benn taalibe, jëlaat benn tànk jox benn taalibe, muy bës di bës ba ci wuum yi, tàmbalee ko ca baaraami tànk di bës di bës, te loolu amut woon bu njëkk, te loolu day yàq ab der. Ak loo foor foor ba jàpp ne da ngaa foor, ku la nar a laal si tànk ni ko déet, as taalibe laa, bësal ko sa fu dee. Ndax gis nga wokkatu moom balaa neex yow nga wokkal sa bopp, ndax yaa xam fi xasan ki lay wokk da nga rombo bés moom. Bu fekkee ne da ngaa bës gis bës sa tànk yi, am nga soxna ne la ko bësal, te bu la koy bësal kenn du la caméra. Waaye boo ko dee toog ci baas yi wala nga toog ci mbooloo yi ñu du la ko bësal, dañ koy sànni ci internet bi, gaa yi daggal la saaga yoo xam ne wax la loo xam ne beneen affaire la. Am na benn sëriñ boo xam ne gaa yi dañ ko wax naan ko yaay sunu Yàlla nooy see xaj, xanaa moom moo dem xaj, waaye doomu aadama Yàlla si ak ko mu dem xaj. Te loolu lépp Sëñ Tuubaa dindi woon na ko. Sëñ Tuubaa daan wax ne taalibe yi duñ seeni jaam, dañ leen a booleeg ñoom ngir war leen a gindi, gindi leen leen teg leen ci aw yoon. Su ngeen ko defee boo liggéey ndigg seen ndigg dong lay mujj, ndigg seen ndigg nag mooy poñente. Waaw, lu teewoon waxoo ma nangam, lu tax waxoo ma nangam, lu tax nangam. Lii nag Alxuraan leeral na ko lu bari. Waaw, fana tabara aminu kama tabara o mina Bu gaa yi demee ba jàkkaarloo nan ay yow diw yaa maa dañ ci yow ba set wecc, yow nekkati nii nga dañee ci man ba set wecc, maa gën a dañ ci yow. Waaye bi lay la wa ana la naa karatan farata bara mi ñu boo fekkoon delluwaat na àdduna dinaa génn ci yow ba set wecc. Mais nag Yàlla ne leen jeex na, dugg leen rek yéen ñëpp.
Ndeysaan.
Kon nag Yàlla musal ci réer googa, musal nu ci réer laate googa sëñ Seydina.
Amin, amin, amin yaa rabbal alamin. Ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mass ci tontu bu leer boobu ak yi nga xam ne moom nga ci dolli, ni nga ko saraa maanaam ba lu baree baree bare génnewaat na ci laaj boobu nga xam ne moom la mbokk mi laaj, nga génne ci yu baree bari saraa ko maanaam ba leneen njëriñ mën cee feeñaat. Jërëjëf, jërëjëf, am na solo lool. Su ko defee itam di gërëm mbokk yi nga xam ne ñu ngi teewlu rajo bi, fu waaye mën a nekk rek ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Koo xam ne itam am nga laaj bu jëm ci diine rek, soo jaaree ci 88 628 19 05 nga bëgg a dollee wala itam nga bëgg a dolli ko rek, boo jaaree foofu incha allahu taala sëñ Mass Gueye ñëwal la ci tontu laaj yi bu baax a baax. Kon sëñ Mass, jërëjëf ci laaj boobu, leer na naññi. Su ko defee laaj bi nga xam ne moo ci topp, kii moom nee na soxnaam da ko ñaan baat, mu ne ko demal nga wooyi sa wayjur ma ñu seedeel ma may la baat. Ndaw si demul, mu ne ko wol ku la mën a seedeel, soo ñëwee fii ma may la sa baat. Ci noonu nag bi ñu waxantee noonu, ndaw si dem aw yoonam ba nii maanaam mujj ñoo gisee. Léegi nag muy laaj ba xam ndax foofu ab sëy am na fa wala déet.
Waaw jërëjëf, xam naa ne xam nga sëy moom lu ci bari nit ñi bu ñuy départ mbooloo lay doon, mooy bàjjan yeeg baay yeeg ndijaay yeeg ñëpp a jàpp ci sëy bi ba bañ fas sëy bi. Waaye bu tas jotee daal dafa mel ne dañuy selanglu bàyyi ko jëkkër jeeg jabar ci kese. Te it noonu mu demee woon noonu la war na demewaat. Ndaw si ba léegi jabari waajee, ndax bu fekkee dafa ñaan baat mu ne ko woor sa waajur mbaa ko woo ku la seede ma may la sa baat, ndaw si jekk-jekk moom dem woowut kenn, loolu mooy firndeel na sëy baa nga fa ba léegi. Kon nag waaje la mu war a def mooy woo ki nga xam ne dégg maam moo di maanaam waajuri ndaw si, expliqué ko affaire bi. Ñoom it comme waajuri ndaw si woo seen doom wax ak moom, su sëy bi mënee continuer continuer, su mënta continuer ñu toog pencoo waxtaan ànd mbaa tàqali ko. Waa daa dem noonu rek, maay toog di ko diglu, ndaw si toog di diglu. Loolu nit ñu bari bari noonu lay def léegi, te loolu gënut. Jigéen bu fekkee dafa dem te mer tax koo dem, muy dara ñaan baat mayun ko ko mu dem, la gën mooy mboo dem ku di kilifaam yëg ko. Su ko defee fépp fu mën a nekkit ñooñu danañ ko taaj woo jëkkër ja mu toog nu laaj ba xam li waral mbir mi, li waral ñaan baat gi lan la. Su fekkee jëkkër ji du ko yurut yorin wu baax, wala dafa am yu manqué, wala dafa am lu mu koy def, ñu lijjanti ko mu leer. Su fekkee lu góor gi mën a bàyyi la, mu bàyyi ko. Su fekkee lu góor gi daan war na def te defu ko te man koo def léegi, mu def ko jabaram dellu ci néegam. Su fekkee ne dégg maam jikkoom la joo xam ne mënu koo bàyyi te ndaw si mënut a muñ loolu, ñu xool nuñ def. Su fekkee da koy wàcc ci noonu mu wàcc ko, su ko mënut a wàcc ci noonu te laaj alal, ñu xool lañ ko war a fay fay ko. Bu fekkente ji maanaam 100 000 la ci defoon, nu jéem ko jox 50 000, sëy ba jeex. Loolu moom fasam simeeku, ndaw si seeti jeneen jëkkër, waa ji seeti jeneen jabar. Suñu borom def na bu ngeen defaree diggante boobu, maanaam fapaso xakaman mi ne ahlihi wa xakaman mi ne ahliya su yu wafiqu law baynahuma, maanaam sunu borom nee na dañuy yabal ñi nga xam ne mooy bokki ku góor gi, yabal bokki jigéen ñi ñu waxtaan. Su ko defee suñu waxtaanee man Yàlla dinaa dëppale diggante bi. Su fekkee mënut a dëppoo rek ñu tàqali ko, ma wutal kee jëkkër, wutal kee jabar.
Waaw, ku ne dem.
Waaw, waa jabar du takki bagaasam dem rek nga toog jàpp sa njàmbur ne du ma ko woo, du ma fa dem, du ma ko faale. Ndaw si toog lu mat at diggantewu leen, mu ne ci boppam nga ne ci sa bopp. Loolu ay mbir lay indi. Bari na góor ñu bari ñu ko def ñoo xam ne day jékki-jékki takk yeneen jabar, ndaw si moom it jékki-jékki nga dégg ñu ne ëmb na, wala nga jékki-jékki dégg ñu ne man a ma nga barab sàngam di fa liggéey, te na muy liggéey it mën nay liggéey ne ci boppam boole ci.
Waaw,
Ndax it bu njëkk tubaab bi comme yàq na yu baree baree bari, nit ki mën naa toog lu mat 10 at ne ci boppam te du ëmb, ndax mën nañ laa defal piqûre boo xam ne garantie bi 5 at lay doon, 5 at yoo xam ne loola neex def te du ëmb.
la ilaha illallah.
Nga ne mbir lay doon loo xam ne dañ ko dugal ci seen yaram wi, mu doon planique boo xam ne 5 at lay diire te du ëmb. Koo xam ne bu ko neexee tasam réew, ndax boo ragalut Yàlla xanaa ragal nit ñi, ndax nit ñi leen ragal, ñu ci bari nit ñi leen ragal waaye ragalul Yàlla.
Dëgg la.
Léegi kon lu ko neex lay def. Léegi lu neex lu ko neex loolu muy def nag, lu ci ëpp jëkkër jaa ko waral. Ndax bu fekkee ndaw si daa départ alxamis, ajjuma moom lépp war naa leer. Foo mën a ne ay bokk mën nañ ko jot, boo ko mënta jot, nu wax fa mu ne, nu woo ko ne ko na nga ñëw ci nangam sangam, baayam moo jur doomam, ndayam ak baayam a ngi fi, ñoo jur seen doom, danañ ko mën a woo.
Waaw,
Taaj la nga toog mu toog, bu mënee dem dem, bu munta dem ñu dindi sëy bi.
Mu wut jeneen jëkkër, ndax bu boobaa bu ñu dindee sëy bi 3 weer dong lay toog. Kon 3 weer yàggut bala fee sartaakal bay def lu naqar Yàlla, mën na fi amat jeneen jëkkër. Waa ji it bala fee def yenn mën na fi amaat jeneen jabar. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na kenn ku ci ne mënees na laa wutal keneen. Li Alxuraan ju leer nañu. Waa doo bàyyi sa jabar mu dem rek nga daan ne moo xam toog di digloo mu toog di digloo. Loolu am na ñu ko def ay ati at te jaaduwut. Waaye nag loolu lépp nit ñoo tegul seen mbir ci yoon.
Ci yoon, waaw.
Même sax sa doom bu defee loolu te jëkkëram ñëwut, da nga koy woo téléphone ne ko waaw kii ñëw, damaa gis mu ñëw démb ba léegi te dégguma la, lu xew?
Lu xew.
Mu ne naa nga ma naa nga ne ko na nga fi ñëw. Noonu nga sa doom nekkee sa kër, am nga sañ sa woo jëkkër mu ñëw. Bu jëkkëram mënut a ñëw, yow nga dagg sa yite dem fekk ko këram, mu wax la lu leer, mën a yor sa doom ci yorin wu rafet, mënu ko mu wocc ko.
Dëgg mooy dëgg.
Waaye du tii buum gi téye noonu rek, wuccut ba wut kii ne ci boppam, kii ne ci boppam.
Waaw.
Waaw, loolu moo yàq àdduna bi.
Dëgg la.
Si seet naa. Waaw nag ba léegi sëy baa nga fa moom.
Dëgg la. Ba léegi sëy baa nga fa.
Ab sëy moom mënut a tas li feeg jëkkër ji ne ko banaa la.
Ne ko banaa la.
Même bu ko baayam na kon tas naa sëy bi, du tax mu tas. Nday ak baay mënut a tasub sëy. Du nday ak baay ku góor ki, du nday ak baay ku jigéen ki. Sëy moom jëkkër rek ko koy tas mbaa mu tas lu ko.
Dëgg la.
Bu nee diw lu mu wax maa ko wax rek, lu koo ko wax mooma.
Kon daal soxna si moom fu mën a nekk tam mi ngi ci buum moom. Fu mën a nekk daal moom jabaru jàmbur la.
Maa la wax loolu. Fu mu mën a nekk rek jabari waajee.
Tubarkàlla. Kon sëñ Mass, defe naa kon laaj bi leer na. Ni nga ko tontoo, macha allah, borom laaj bi su ko déggee dina xam ne kon moom teg ko ci aw yoon, leer na naññ naññ naññ, am na solo lool, tubarkàlla. Laaj bii nga xam ne nag moo ci topp, kii moom nee na lan moo wuutale salaatu ala nabi ak salaatu fatiha, ndax da koy dégg muy laaj ba xam ndax ñoom ñaar day benn wala itam bu dul benn, lan moo leen séparé ak it ban moo ci gën a am doole.
Waa xam naa nag salaatu ala nabi ak salaatul fatiha moom bokkunu.
Bokkuñu.
Waaw, ndax salaatu ala nabi mooy julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Salaatul fatiha nag xam nga amul xalaa.
Amul xalaa.
Waaw, ndax xalaa nabi mooy ci yonente bi, ci salaatu ala nabi mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatul fatiha nag mooy salaatu ubbeeku la, ndax boo ne fatihi li maa uxliqa,
Wal xaatimi.
ki nga xam ne moo ubbi la tëje woon. Fatihi li maa uxliqa wal xaatimi li maa sabaqa, kooku moo maanaam moo mottali ña ko jiitu woon, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo mujjee ñëw ci yonente yi, kon moo mottali ña ko jiitu, ndax yonente yëpp ko jiitu, waane kon moom moo leen mottali.
Moo leen mottali.
Mooy wax xaatimi nabi ina. Xaatimi nabi ina googu moom la ñuy wax faatihi li maa uxliqa wal xaatimi li maa sabaqa naasiril xaq bil xaq. Kooku nag na bii ëpp doole wala bii ëpp doole, kooku nit ñi ñoo koy degerente, waaye yëpp am doole.
Yëpp am doole.
Waaw. Faatihi li maa uxliqa wal xaatimi li maa sabaqa naasiril xaq bil xaq wal haadi ila siraatil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim. Ba léegi dana wax ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ay bàkk la ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye du julli ci moom. Julli ci moom mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, mooy nga ñaanal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Benn jaloore yi lay wax.
Waaye
Mi jaloore yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mi mel ne ayatul kursi fi ne nii. Fi ne ayatul kursi manes na koo tari, ay bàkk la waa dug ñaan. Ñu bari ba ni boo doon tari ayatul kursi amin la ñuy wax. Waaw, allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum laa taxuzuhu sinatun wala nawmun, ñu ne amin. Lahu maa fi samaawaati wa maa fil ardi man zal lazii yashfa'u indahu illaa bi'iznihi ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum, ñu ne amin. Te du amutuk ñaan.
Te fekk yow sunu borom ngay bàkk.
Waaw, bàkk la daal, bàkk. Ndax boo nee allahu laa ilaha illa huwa, amul benn buur budul moom. Foofu am na amin.
Kii maan la de.
Illa huwa hayyul qayyum, muy dund te du dee. Kooku amin am foofu aminam.
Kii maan la de.
Laa taxuzuhu sinatun wala nawmun, du gëmmentu bay nelaw, foofu amul amin. Lahu maa fi samaawaati wa maa fi lardi, moo moom suuf, moo moom asamaan, juróom-ñaari suuf yëpp ak juróom-ñaari asamaan moo ko moom. Loolu ana amin ja?
Nga ne amin.
Man sa li si yas fa muy doo ila bis nii day laaj sax foofu mun a ana kan mooy ki nga xam ne di nga ràmm fi Yàlla lu mu digal ko, kan la ko am sañ-sañ jug rek taxaw na damay ràmmee, kooku kan la? Loolu la Yàlla laaj. Man sa li si yas fa muy doo ila bis nii te digalu ma la, kan la ko am fit woowu, fit ne rek dama bëgg a ràmm nangam ak nangam te Yàlla digaloo ko, kan la? Loolu la Yàlla laaj. Man sa li si yas fa muy doo ila bis nii ya'lamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum, maa xam li leen jiitu, xam li ci gannaaw.
Ci.
Kooku ana amin ja? Wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illaa maa shaa. Kenn mënut a peeg ci xam-xam. Am na ñu jàng jàng ba sonn te mënuñu am xam-xam. Am na ñu jàng tuuti te Yàlla ubbi leen. Kon wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illaa maa shaa. Nit mënut a peeg ci xam-xamam sunu borom subhaanahu wa taala loolu la ko neex. Ana amin ja?
Kii maan la.
Wasi'a kursiyyuhu samaawaati wal ardi, seesu sunu borom subhaanahu wa taala, asamaan ak suuf, kursi sunu borom bi sees bi moo gën a kaw, moo gën a yaatu asamaan ak suuf.
Te walaa yuridu hifzuhumaa wa huwal aliyyul aziim, di diggante asamaan ak suuf, maanaam sàmm ko du dara ci Yàlla suñu borom. Ndax huwa al aliyyu al azim, mooy borom màgg gi, mooy borom kawe gi. Kooku amul amin. Mais ci xul walaahu ahad allahu samad fi ne ni lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad amul amin. Ndax foofu dafa wax ne xul waxal yow Muhammad, xul waxal neel huwa moom allahu Yàlla, xul walaahu ahadun kenn rek la. Te allahu samad, maanaam xul walaahu ahad allahu samad, Yàlla mooy kilifa gi nga xam ne ku xëy da nga ko def nii seelo ko. Waaw, allahu samad. Te lam yalid walam yulad, Yàlla moom kenn juru ko te juru kenn. Walam yakul lahu kufuwan ahad, nekkul di am moroom. Ay moroom naanu moo na déedéet. Moo tax fi ne sëñ Siid naa xam naa ne lis di war di leeral léeg-léeg day bari.
Day bari.
Mooy fi ne saa yooyu ñaan day wax Yàlla na ko Yàlla def ci daraja yi ku la neex. Mais saa yoo ne Yàlla ak da koy bañ, da koy bañ de. Yàlla ak seen diw li ko nit ñi tàmm tàmm dafa dansé. Booy wax da ngay wax Yàlla na la Yàlla fay ci daraja yi seen diw. Sëñ Tuubaa noonu la daan jaane xani jasaaka rabbun hadaaka faw xamu naaka yow mal jasaay. Yàlla na la Yàlla fay yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam lu kaw li nga njort. Danaa ko jasaaka rabbi, jasaaka rabbi yaa xayra xibbi xayra muhabbi lar say. Yàlla na la Yàlla fay yow ngeen ngi soppee ci loo xam ne manqué dara. Yàlla na la ko Yàlla defal.
Ndeysaan.
Daa de asbil sutóor yi asli umuri kasir xuyóor bi laa ki daay. Yow sama borom dal maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma suturaal, Yàlla na nga yéwénal samay mbir, Yàlla nga bari sama yiw ci lu dang-dangi ba sonn. Ndax am na ñoo xam ne fi ni daanaka li ngay daj ci morsa 20 ak morsa 30 fi ne léeg-léeg nga dem marché gis fa benn waaye buy taxaw di tàccu suba ba une heure, une heure laa wax, te lem fay dajalaatu noonu ci 10 fan, yow 2 fan ngay geese ko.
La ilaha illallah.
Kooku beneen affaire la.
Beneen affaire la mos kay.
Kon Yàlla mooy doxee la noonu. Léegi nag sooy ñaan di lox Yàlla na ko Yàlla def ci daraja yi bi xormatil banina wal banaati wa xormati Ali ba sawjaat wa xormati rusli wal anbiya, noonu la Sëñ Tuubaa daan ñaane. Léegi nag soo nee ah ne Yàlla ak seen diw de wàññu dara, booba sa soxna da laa waxut loolu. Gis nga sa soxna bis bu la waxee wax dëgg Yàlla kontaan naa ci yow, sant naa la, sant sama far wa woon, yaakaar naa lam la doon jox da ko delloo de.
Kii ma la de.
Léegi li may wax lépp naqari na la léegi, ndax lu mu wax dafa ak sama far wa woon, te mooy mais far wa woon dañ na, mais boole gi mu ko ci boole rek moo la naqari.
Moo la naqari.
Kon Yàlla day bañ bokkaale bi lay wala moo tax Sëñ Tuubaa naan ko fa innahum wa in xasaw ko yaa ahad li xaflatin lam ko bigaat, donte dañu lay moyit duñu la bokkaale kenn.
Ndeysaan.
Daane fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saalihan wala yushrik bi ibaadati rabbi ahadan wala usriku bi shay'an. Képp ko yaakaar ne bis dana ñëw ñu takk la ba nga dëgër nga dajeeg sa borom subhaanahu wa taala, bul ko bokkaale ak dara. Daane wala usriku bi shay'an, man Sëñ Tuubaa du ma ko bokkaale ak dara. Ah, léegi nag boo xamut nag moom Yàlla suñu borom yu bari bari ndax fi ne moo kii giñ naan bilaay bilaay nangam nangam, kooku duñ ko jàppee ndax laa yu aaxisukum bi laxwi fi aymanikum, waaw walaakin yu aaxisukum bi ma xaqadatum. Giñ moom boo ne billaahi rek ñu ne tekk di la xaar ba nga àggale ba xam li nga wax dëgg la wala yi fen la. Bu dee dëgg ñu marqué ko, bu dee fen ñu marqué. Waa ay bilaay nii nga xam ne kooku daa tàmm bilaay bilaay romb naa Seydina te romb ko. Bilaay googu dañaan amul problème ndax kii moom waaw maam nga xam ne bi ak laay la, bi ak laay ah billaahi bu ko waxee rek giñ na.
Bilaay sax daa kenn xamul lu mu doon sax bilaay. Waaw, bilaay de.
Kon yooyu it mat nay leeral noonu nag. Boo gisee ndeysaan rajo Baol Média comme ni ñu koy faral di waxee saa su ne, jëwriñ ji nga xam ne mooy sëñ Modou Diop Thiat ndeysaan muy rajo askan wi, saa su ne lim ci jublu bokk na ci liggéeyal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, liggéeyal askan wi, ndax ñëpp a fiy jariñoo. Émission bu jeex beneen taxaw ndeysaan, loolu it ñu koy ñaanal tawféex bu ànd ak wér gu yaram wax dëgg Yàlla, ndax it man Yàlla mën na koo xiir ci leneen, waa mu xiir ko ci baax gi nga xam ne dégg nga maam mooy liggéeyal diine l'islam. Te it wax dëgg Yàlla comme niñ koy faral di waxee, bari na ñu bari bari ñoo xam ne ñi ngi ci gaal yi, ñi nekk ci lii, ñi nekk ci lële, waa ndeysaan moom saa su ne guddeeg bëccëg suba ngoon lépp luy jariñ askanu guddi di ko jariñ askanu bëccëg rek ndeysaan ma nga cay dox di ca wax ndeysaan, daj coono bu rëy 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 ba taxawal li nga xam ne mooy rajo Baol Média mu doon rajo askan wi. Kenn ku ci ne Di ko bàyyi xel bu baax a baax, bépp jariñoo boo fi doomu aadama jariñoon ci kàddu yi, ndax it wax dëgg Yàlla bari nañu bare bare ñoo xam ne buñ jógee ci rajo bi dañuy wax doon naa diglu émission bi daal rëccuma ci. Ñu bare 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 dañ koy faral di wax. Xëy na nag léeg-léeg ñu composé seen téléphone dugg, da cee amaale solo bu baax a baax, waaye ñi ciy jariñu kenn xamu nu mu toll, ndax bari nañu bari ñoo xam ne buñu dee bàyyi xel émission bi nga xam ne mooy rajo, maanaam bi ñuy def ci rajo Baol Média ci seen jotaayu diine maak Serigne Seydina Diop Bichri, ca dëgg-dëgg neexul ba neexul da nga fi dégg kàddu yoo xam ne ba nga juddoo ba léegi dara dox ba léegi mosoo koo dégg, ndax noonu amul lu nuy wuy wuy rek raay raayal, déedéet déedéet, ni ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala waxee, maanaam sëriñ bi bindee ko noonu, noonu lañ koy waxee, maanaam duñ yombal. Ndax damay faral di wax ne bu Yàlla xësee sàkkam xar, xar mi mënoo koo jox ngooñ a jox ngooñ ba mu doonu nag, déedéet, waaye bu xësee sàkkam xar yi mënoo koo jox coxo coxo cox ba mu doonu béy, xar rek lay doon. Xar yi nag moom maanaam ñëpp jaam Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala lañ. Xar yi nag wuute na, ndax am na xar mu mag, am xar mu ndaw, am xar mu yooyu, am xar mu suur. Kon xar yi bokkunu, duñ menn xar na, waaye nag tout xar nag xabdan xabdan moom moo tax Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mboolem tiir yu bare bare bu ci wax day firndeel ak doon gi doon jaam sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax boo jàngee tasawudu si xaar day wax yaqulu Abdullahi, yaqulu man lay say saalu yaxmadu malikahu alhabdu alxadim Ahmadu. Kii bëgg a wax jaamu Yàlla la boo xam ne daal jaamu Yàlla buy liggéeyal Ahmadu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo jàngee Jaalibatu Muraaxib da ngay dégg man yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatoo Muhammadu. Kii bëgg a wax daal jaamu Yàlla la boo xam ne maanaam Ahmadu Bamba la tudd, waaye kami liggéeyal mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sumaatoo Muhammadu. Gis nga ba day boo jàngee naa jaaka habdukal xadim habdika murtajeen nay la munaa min indika, sa jaamab jaam, ndax Muhammad sallallahu alayhi wasallam jaamab sunu borom subhanahu wa taala la. Kon sa jaamab jaam, ndax boo jàngee atahiyatu lillahi, asakiyatu lillahi, atayibatu salawatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi taala wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan sallallahu taala wa sallam habduhu wa rasuluhu, habdahu wa rasuluhu. Kon naa jaaka habdukal xadim, moo tax sunu borom naan subhaana lasi asra bi habdihi laylan bi habdihi. Kon moo tax sax sunu borom subhaanahu wa taala di wax ne amul kenn ci yéen kuy ñëw koo xam ne maanaam kenn ci yéen koo xam ne duñ ñëwal Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala fekk boobu mu dem jaamam bu sell. Wa haddahum haddan. Kon sunu borom nee na ñeen ñëpp takk naa leen, compté leen, xam ñaata ngeen, amul lu rëcc. Kon kookee leeral na moom sëriñ bi, ndax li jëf gaa yi di wax ne Sëriñ Tuubaa jëf nañu dégg, wax nañu dégg, waaye bind na ba fi. Kon bari waa ne ku naa la ci mbindum sëriñ bi fekk tàmbali ci ba ca yem. Kon képp kuy déglu rajo Baol Média, wax dëgg Yàlla yaa ngi ciy jariñu lu bare bare bare, nga woote nga ñàkk a woote, wax dëgg Yàlla. Kon 88 628 19 05 ñu seq ko sëriñ Seydina Diop Bichri, mu doon ku baax, ku yaatu, ku bëgg lu baax, ndeysaan di ci dox guddeeg ba ci suba ngoon. Nu koy jéglu baax baax coono yi, waaye nag coono yi ni daj yëpp li ñu ci jublu mooy liggéeyal Yàlla suñu borom, ba bu ëllëgee suñu borom ne ca kaw ca kanam goo xam ne daal am na jaam boo xam ne gëlëmoon na yéen a ko gindi, am na koo xam ne dégg moom daawut woon def lu baax, yéen a tax mu doon ko góorgóorlu. Loolu lañ ci jublu, waaye ay coono yu bare bare lañ ci jànkoonteel, ndax it diggante Touba ak Mbàkke sore na.
Ok, jërëjëf sëñ Mass Guèye, ñoo ngi lay ndokkeelaat bu baax, di la jaajëfal ci tontu yi nga xam ne moom nga tontu ci laaj yi nga xam ne mbokk yi ñu ngi koy laaj. Tontu yi leer naññi, ànd ak fasaaxa bu leer naññi, waaye tamit ànd ak i laaye biire yoo xam ne benn bu ci nekk rek dañ ciy mën a jëlee njariñ lu kawe kawe, ndax daf lay jàngal ba noppi, daf lay jàngal ba nga ne ar, waaye tamit daf lay yee ba nga ne jar. Kon day mel ne kon jotaay bi, comme ni nga ko waxee rek, dafa lamboo njariñ yoo xam ne foo ko takk rek romb na ko di wéy. Kon wax dëgg Yàlla, Yàlla ñu borom bi defal dégg rek gu ànd ak topp ci barkeb sëriñ bi, waaye am na solo lool wax dëgg Yàlla. Kon su ko defee itam di gërëm mbokk yi nga xam ne ñi ngi teewlu jataay bi. Su ko defee ñu ci boole rek ku ko Yàlla man loo ngay agsi jataay bi, ndax it xorom na ci comme ni nga ko waxee, donte itam ñu ngi ciy jariñu, waaye léeg-léeg kooku suñu borom man loot nga agsi jataay bi ngay dollee comme ni ko sëñ Mass Gueye di waxee, wala itam nga dolliku, yooyu yëpp lu ci am solo la. Kon ñoo ngi rafetlu bu baax a baax sëñ Mass ni ngay tontoo laaj yi ak ni nga koy saran, maanaam ba mu gën a dugg ci bopp yi, loolu moom lu am solo la. Kon jërëjëf. Su ko defee xam naa kon bu fekkee waxtu yi kii rek ñu jottali yi nga xam ne moo ci des, ndax xam naa bëreetul.
Des na 20 minutes.
Waaw kay, mu ngoog. Waaw kay, léegi laaj bii nga xam ne moom laa tiim kii moom nee na lan mooy àtteeb soxna si nga xam ne bi max naa ay réglam dafa normalut, maanaam buy gis ngànt da dul normal, léeg-léeg mu gis ko ab diir bu gàtt, léeg-léeg itam mu gis ko diir bu gudd boo xam ne léeg-léeg sax day dem ba nu muy jaamoo Yàlla sax daf koy xaw a jaaxal, muy laaj ba xam loolu lan moo ci àtteeb sariya.
Waaw, jërëjëf. Xam nga aada moom, maanaam bu dee régal dafa am ko aada woo gis, mooy koo xam ne yàgg na koo gis, Ak koo xam ne da koy door a tàmbali. Maanaam su ko defee nag, bu fekkee ki koy door a tàmbali la, maanaam bu fekkee ne takk na ko ba xam ñaata fan la ci am rek, day daal di xam ne loolu mooy régalam. Su ko defee nag, su fekkee ki ko daan gis la, moom du fekkee da ko daan gis nangami fan, maanaam daal mi ngi mel ni mu daan gis baax, ñu di ko wax régal, maanaam mu daan ko gis 5 fan. Su boobaa bu ko xësee gis 5 fan te arrêté wut, 2 fan rek bu ko ca doolee muy 7 fan, bu dañut day sangu te jàpp julli. Donte mi ngi gis lu nuroog régal ba it, moom arrêté wu na. Maanaam su fekkee ne da ko yàgg a gis, nga xam ne 5 fan rek la ko daan gis mu jeex, mu sangu. Bii yoon nag gis na ko 5 fan, Yàlla dogal na régal bi dañut, da cay dolli 2 fan. Bu ca doolee 2 fan yooyu te dañut nag, ba ko juróom-ñetteel moom day daal di sangu. Ndax léegi 7 fan yi mat na te 5 fan rek la ko daan gis, doole na ci 2 fan dañut, day daal di sangu te jàpp julli. Donte mi ngi gis lu nuroog régal, bu waree woor day woor, bu waree julli day julli, bu waree jaxasoog jëkkëram da koy jaxasoo jëkkëram, day sëy ak jëkkëram, ngir na xam ne loolu doonatul régal, jàngoro la. Ndax da ci am loo xam ne jàngoro lay doon, day nuru régal te du ko doon, ak it njaxasub saytaane. Moo tax bu fekkee ne dafa dagg nag, maanaam xam ne da ko war a gis 5 fan, Yàlla dogal mu gis ko 3 fan, mu daal di arrêté, mu toogaat 2 fan gisaat ko. Su boobaa da koy tàppe ak ñett yi la nga xam ne moom la ko njëkkoon a gis, mooy mu dolliwaat ca 2 fan yooyu nga xam ne moom la ko gisaat. Su ko gisaatee 2 fan yooyu boole kook ñett yi la jàll, donte 2 fan dox na ci diggante bi, lu amul jafe-jafe. Bu juróomi matee nag te arrêté wul, mu dolli ci 2 fan. Su matee 7 fan rek, su boobaa nag day daal di sangu julli. Bu fekkee ne am na jëkkër te war a jaxasoo moom, dara du ko tere. Bu dee daa war a woor day woor, bu dee daa war a julli day julli. Donte mi ngi gis lu nuroog reegal, doonatul reegal, jàngoro la.
Tubarkàlla, jërëjëf sëñ Mass, comme ni nga ko leeralee tamit noonu rek la, am na solo lool ci ni nga ko teqantalee. Kon daal moom bu fekkee daal moom natt na ko maanaam ba jamono yi mu ko baaxoo daan gis loola, bu ko gisee ba mu jàll muy wéy di ko gis ba léegi, na xam ne kon loola jàngoro la.
Mu dolli ci 2 fan, waaw.
Waaw, doole ci 2 fan. Leer na kon, jërëjëf.
Ñambaas, waaw.
Jërëjëf sëñ Mass ci tontu bu leer boobu. Kii moom nee na ndax dafa am ñu nu may ñu laal kaamil bi sans ñu am njàpp wala déet.
Waaw, jërëjëf. Xam naa loolu doon naa ko déglu ci benn waay bu ko doon tontu. Waaye kaamilu alquranul karim moom du mag, du ndaw, du góor, du jigéen kun may nga laal ko te jàppoo. Donte jàngalekat yi may nañ leen ñu laal ay 15 sib ak ay 20 sib. Waaye nag kaamilu lëm moom amut kun ko may te jàpput.
Te jàpp.
Waxuma laak nag mu yor sobe. Kaamilu alquranul karim, sëriñ bi wax na ne sax bu nekkee ci sujaada amoo laal, amoo sañ-sañ laal sujaada ga. Doo ko laal ci sa loxo, doo ko yutoo bant, maanaam ñoddee ko bant diri ko ngir dugal ko ci néeg bi, doo ko sañ. Kaamilu alquran lay tax nga man koo laal mooy nga yorum jàpp. Moo tax sax ñu koy mébale ci seen oto yi nañ koy bàyyi. Oto kenn du ci tegub kaamil. Bari nañu bari ñu ne ay sëriñ leen wala ay borom xam-xam la wala ñu jàng lañ, ñu jël seen oto, jël table de bord ba teg cëb kaamil, daganut.
Loolu de moom bari na moom.
Bari na lool. Boo gisee ma wax ko nii directement, dama ko gis lu bari.
Mu koy kii
Képp ku koy def, moo xam yaa ngi diglu rajo Baol Média te sa oto, boo àggee teg ko ca sa néeg ba, teg ko ca fa téere yi tege, te bañati ko teg ci oto bi.
teggil.
Ki kaamil du lu ñuy mébale. Kaamil du mébale ko ay jàng koy la jàng, waaye du lu ñuy mébale di ko orné pour mu rafet. Déedéet, kaamil di su ko teg ci tableau de bord oto, boo ko ci tegee te yorom njàpp baax na. Waaw, bu sam njàpp tojee rek les feeg yaa ngi wàcc, bàkkaar ngay yoraale.
Kon daal bu fekkee ki nga xam ne day baaxoo buy génn yorub kaamil ngir maanaam fu mu dem toog fa di jàng, kon daal mën na koo def feneen fu dul ci tableau de bord bi.
Jaaduwut. Waaw, biir oto bi kaamil booru cee nekk. Kaamilu alxuraan boo fekkee ne da ngaa bëgg di jàng dëkk boo dem, boo fa laajab kaamil, boo jàppee ba seet danañ ko jox ko seetal. Bu dee dëkkub jullite ab kaamil du fa ñàkk. Waaye jël ab kaamil def ko ci sa oto, xamal na saa yu sam njàpp tojee rek li ba keroog ngay wàcc bàkkaar ngay am. Ndax fi ne ni kaamilu alxuraan soo ko yónnee woon gone tey ji dong, bàkkaar ba du ñëw ci gone ka, ci yow lay ñëw.
Yow mi ko yónnee.
Waaye yow mi ko yónni, yow nga laal ko ak nga yónni ko gone mu jox la ko benn la. Kon kaamilu alxuraan ku yurtum njàpp waroo koo laal, moo courant buy maase ñooyam. Te ji ak weñ, bu fekkoon te ji ab oto dafa gaare ñu lonk ci ak fiil guy maas oto bi, lépp courant lay doon. Loo ci laal rek mu jàpp la. Lay kaamil noonu la demee. Kaamil bu fekkee da nga ko teg ci table de bord oto bi, mboolem ñi ngay yóbbaale ku ci yurtum njàpp rek yaa ngi koy gàddu làq. Boo xasee yor sam njàpp nag am nga sañ-sañ fu la neex ngàbbi sab kaamil, bu la neexee ci biir oto bi, bu la neexee ngàbb ko sab saak, bu la neexee. Waaye nag bu sam njàpp tojee daal fa lay tàmbalee. Kon nag la gën mooy ku ko mën a def ñeenti jukki, ñeenti jukki, ñeenti xaaj, Nga def ko ñeenti xaaji, di bàyyi ñett yi ca kër ga, ŋàbb benn bi, 15 isib danañ la ko jéggal. Ci kaw sax koy jàngale. Waaw, koy jàngale lañ may moo yor 15 isib mook dongo bi. Koy jàng ak koy jàngale lañ may mu laal ci Alxuraan te yorutum njàpp. Waa koy nafara moom jàpp rek.
Est-ce que
Moo tax fi ne nii Alxuraan ak ay xasida yi du lu ñuy ŋàbb rek ne ci mbedd yi.
Say say.
Déedéet, yow booy dem fenn, bu fekkee ne sa place la, la gën mooy nga teg fa ay jukki. Bu dee sa kër nga teg fa ay jukki, foo dem fekk fa Alxuraan, foo dem fekk fa xasida. Waaye du sax lu war a ŋàbb ci mbedd mi rek di wëlbati dem. Léeg-léeg nga dal ci kaw dara, léeg-léeg dara dal sa kaw. Boo taabee ci kàmb ndox moo xam ne dañ ko waasin tuur ñu sotti woon, wala mu fóotit, wala nga kàjjaw xeer, mën nga caa gaañu gaañu koo xam ne yaa gaañ sa bopp. Te du ay teggin ci nit ki di jàng di dox. Booy jàng da ngay bàyyi ba toog benn barab, ubbi sa téere di jàng. Waaye pour ñu war na la diw kànfuur yi la rek, tàng ne ci mbedd mi yor sab jukki di wëlbati dem, bis da nga mas am bis. Da nga dal ci yëfi jàmbor, mbaa yëfi jàmbor dal ci sa kaw. Mooy lan? Mooy nitee dawal gisu la woon, ndax da ngaa sëgg, wala yow ngay sigg rek far dal ci kaw dara. Billahi wala watal duy teggin.
Dëgg la.
Tere nañ ko ci téere xam-xam yi, maanaam di jàng di dox. Ndax loolu ma la waxoon, mën ngaa tàbbi ci kàmb goo xam ne dañ koo gasoon ca mbedd ma.
Moom kay bari na conséquence.
Mën ngaa fakkastalu ci xeer. Mën ngaa mbëkk nit mbaa mu mbëkk la. Kon la gën mooy boo xëyee rek barkeelu li ngay barkeelu ci sa téere te teg ko fa dem liggéeyi. Barkeelu. Waaye bu gaa yi dégg fi ne bu set ñu naa la su ma xëyee dinaa sàqami naa nga mi xasiide, bu yàggee moom mooy sàqami ko moom spécial. Mooy da ngay mujj dutoo bokk ci nit ñi. Fi ne bari na ñoo xam ne fi ne nii defatuñu kenn nen, jëriñatuñ seen jabar, jëriñuñ seeni doom, jëriñuñ seeni bokk. Bu seen bokk amee xew, buñ fa demee dañuy beru mbaa duñ dem. Te lan moo ko waral? Sàqami googu ñu sàqami yooyu ñu wax noonu. Xasida da nga ciy barkeelu. Soo xëyee nel xe tuuti, naan sa café, ndékki, dem liggéeyi. Boo dikkee, boo xëyaatee barkeelu. Waaye boo ci nekkee rek, ne ci rek, ne ci rek, bu yàggee yow da ngay mujj saf sap ba duutu yaa ngi nit ñi duutu leen mën a def. Te bu yàgg nit ñi mën a tuuti def na génn nga àdduna, daanaka dañ laa suulagul rek. Suulagul rek lañ ko def, waaye daanaka dee na ba noppi. Ndax koo xam ne duutoo wax ak nit ñi, duutoo def ak nit ñi, doo leen demal, duñ la demal. Da ngay amoo xew sax, nit ñi ñëw nga di leen jéppi, naa ku leen ko wax, lu tax nuy ñëw, ah man defuma dara. Te fekk yaa du bokkutut ci nit ñi. Sa jabar bu ne rek dépasse nga ne ko demal lijjanti ko, da ngay mujj foofu sax ngay mujj. Man bu leen neexee ngeen laax, te ñoom ceeb la ñu war a lekk, nga naan man ceeb nekkatu sama xel, laax laa bëgg. Te gone yi moom boo leen toogalee laaxub añ, bu see ab sarax lañ ko tuddee. Da ngay toog laaxub añ jox ko say gone, def ca soow ak lépp, ñu lekk ba noppi naan anaañ bi, ndax laaxu sarax, laax moom sarax la léegi.
Wér na de.
Kon nag noo ngi santaat Yàlla bu baax. 88 628 19 05, ndeysaan, di sant bu baax a baax sunu technicien, comme niñ ko faral di wax rek, ndeysaan, di ko sant bu baax a baax a baax. Léeg-léeg ay ndeysaan émission yu am solo solo lay faral di jàllale, ndeysaan, ñu ko sant bu baax a baax a baax, di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci rajo Baol Média, di siyaar baax a baax jëwriñ ji muy Serigne Modou Diop Thiat. Kon ni ñu koy faral di wax ne ci 88 628 19 05, saa su ne sëñ Cheikh Ndiaye it, ndeysaan, lu bare bari day faral di dugg si. Xam naa ne fan it, comme ni ñu koy faral di wax rek, léeg-léeg jamono ji day xaw a kii lool, waaye tiwut sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom rek mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla nu boole jàmmal, ni ko sëriñ bi ñaane rek, rabbi sit ni xel man, Yàlla nu Yàlla doole xam-xam te ini saaltuka xalban xaasen mutawaadihan wa ilman kasira nafiya laaw, xam-xam bu bari lool te am njariñ, ndax fas yéene ci jariñu, fas yéene ci jariñe. Kon nag wax dëgg Yàlla, mu néew mu bari, mu lépp lu ci man de jollee rek, yéene rek lañ ci am ju baax a baax, laabire jurit yi ba nga xam ne bu ëllëgee kenn du amu lay. Ëllëg moom aw lay lu bare bare dana jeex. Waaye nag jayaatekat yi moom ñu ci bare bare ñu mat di moytu lañ, te lépp lu la waaye di wax lu ne, bu la neexee laaj ko loolu fu mu ne. Noonu da fës na ni yéene lépp lu ñu lay leeralal, soo nu laajee ban téere la ne, dana ne la téere sàngam, boo fa demee fekk fa nangam. Sëñ Tuubaa ne na xumoo la si na day xaw amaarahum bil mahansi wa maa lahum manis fa ajib bukaahum mahan na daama yowmal xiyaam maal malaama. Képp koo xam ne da ngaa jël sa dund sànq ko ci mooy Yàlla, di def la la neex, boo dee danga ko réccu. Daan ajib yéemal bukaahum seeni jooy, mahan na daama ànd ak réccu yowmal xiyaam ci bésu taxawaay ba. Ñu naan waaye yow lii lu mu leen mën a dale, yow di lu nu noo mën a dale, te am loolu ay yëjjëkki reetaan la.
Ndax mi mel ne tey ji ko nekkoon bitim réew ne fa di taxawaale bañ rëfale ko mu cëppeelu, mu ñëw nga naa ko waa sa waay ba nga nekkee foofu lu tax daawoo yóbbanteeg lu tax daawoo mën nangam, yaa ngi koy reetaan. Ndax koo xam ne moom daa génn doon doxantu rek ñu capté ko daal di koy yóbbu aéroport cëppeel ko, nga xam ne kii ba mu wàccaale kër ga dara jëlaale wu ko foofa, bagage yi yëpp fa la ko bàyyi. Loolee xam ne loolu riccu rek la muy xalaat lépp mooy su yëgoon du génn, wala su ma yëgoon nangam, su ma yëgoon nangam, fekk loolu passé na. Waaye adduna bii ñu nekk it góorgóorlu jaadu na bu baax. Képp ku mën a doon nga jéem a xam say farata, góorgóorlu xam li nga war a def ak li nga war a def, xam li Yàlla digle nga góorgóorlu ca. Te xam ne kat Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na bu la ñëpp maasee gërëm, adduna bépp la wax de, bu la adduna bépp maasee gërëm te Yàlla gërëm la du la jariñ dara, bu la adduna bépp maasee mere te Yàlla gërëm la du la wàññi dara. Ñaari dara yi nag mën nay xool bu baax, bu la ñëpp maasee gërëm te Yàlla gërëm la du la jariñ dara, ak it bu la ñëpp maasee mere te Yàlla gërëm la du la wàññi dara. Ñaari dara yi moom jaar nay xool bu baax a baax a baax a baax. Kon loolu rek la ñuy faral di jublu ñaari ci leeral gu baax a baax a baax ca kaw ca kanam. Kon xam naa 88 628 19 05, su ko defee si naa daanaka 9 minutes moo ci des, waaye bu fekkee ne am na ay laaj rek ñu gaaw njëkkante ko balaa waxtu wi jeex.
Waaw, jërëjëf sëñ Mass, xam naa am naa fi benn laaj boo xam ne xam naa mooy laaj bu mujj bi sax, su ko defee mu yem ci waxtu wi nag sënkëm. Di la gërëm baax nag, di la sant ci leeral yi. Comme ni nga koy waxee rek, wax dëgg Yàlla ku ne xam ne ku dégg ni ngay yaatalee jataay bi di ci waxtaan, dina xam ne wax dëgg Yàlla li ngay wax tegoo ko ci sa bakkan, da nga ko teg ci xam-xam bu leer naññi, waaye tamit teg ko ci njàngale mu leer naññi moo xam ne moom ku bëgg a dégg dëgg rek moom incha allahu taala di nga dégg dëgg. Kon tamit noonu rek mooy li nga xam ne moo ci am solo. Kon daal jataay bi jataayub laaye biire la, di jataayub diine. Koo xam ne bëgg ngaa dolliku ci sa wàllum diine, soo ko dee bàyyi xel incha allahu taala di nga fi dégg loo xam ne di nga ci mën a jariñu bu baax a baax. Koo xam ne itam da nga bëgg a dollee, comme ni ko sëñ Mass Gueye waxee, jataay bi moom jataayub jàngale ak jàngale, jataayub xamlu ak xamle. Kon loolu tamit da ciy bàyyi xel, da ciy mat a bàyyi xel lool. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Xam naa kon laaj bi nga xam ne kon moom lañ ciy tàbbal rek, su ko defee mu yem ci waxtu wi. Kii moom nee na dafa dégg ñu ne ki nga xam ne day dox ak tànkam jëm ci juma moo ëpp aw yiw ki nga xam ne itam day war ci ak daamar jëm ci juma. Muy laaj waxam loolu yi ndax noonu la dem wala déet.
Waaw, jërëjëf. Xam naa ne kooku ci tënk bi mu tënku mooy fii suñu borom waxee ne yaa ayyuhal lazina aamanu izaa nuudiya lis salaati min yawmi jumaa fas'aw ilaa zikrillaahi wasarool bay'a, bàyyi leen njaay mi te dem julli ji, dem julli ji, fas'aw, dem leen ngeen julli ji. Su ko defee nag moom mu daan ne ki dox ak tànkam mu ëpp tiyaaba ki yor otoom wala ki war leneen. Wax dëgg Yàlla ëpp tiyaaba nag ci dem gi, dem gi rek moo am solo. Dem nag la suñu borom wax dem leen. Dem nag moo xam na ngaa war, moo xam na ngay dox, lépp am tiyaaba. Ndax it xanaa xamoo ne war ci ab oto ak war ci leen mu di la yóbbu ay jéego la. Moom daa xamul rek, waaye jéegooy tànk ak jéegooy oto dafa am. Ndax pneu yi lu mu war a ko nu bindee la ko tiyaaba. Fi nit ji saa yu duggee sa oto mbaa daamar joo mën a yor, wax bismillahi daa di yéeg, daa di toog ne alhamdulilahi rabbil alamin, xamal ne lu pneu yoo war nga ko nu bindee la ko tiyaaba. Mook ngay dox jéego ba dox nu bindee la ko tiyaaba noo yem. Li am solo daal mooy noddu nañ wii ji nga wii ji gi nag ak noo mën a wii ji rek, noo mën a wii ji. Ndax it di su yor oto ba noppi nag naa dox di sonal sa bopp. Ndax bari waa ne tey jii koo xam ne bu doxoon jëm jumaa ja balaa àgg bu egg na appaat appaat yoo xam ne duggoon ci oto ba da koy gën ci moom. Te it wax dëgg Yàlla ni ko faral wolof di waxe, diisu am warukaay ba noppi di songub coono. Kon loolu xéewali suñu borom la. Tiyaaba nag mënut a ëpp doole Yàlla xéewale la xéewal nga xéewloo xéewal ga. Maanaam Yàlla xéewale la ak xéewal ngay xéewloo xéewal ga, da nga ci am tiyaaba ju rëy. Ndax loolu yëg-yëg la. Dox bi nag kii dox jëm jumaa ja day am tiyaaba, ndax it koo xam ne mën naa taayel, mën naa yokkat, toog ba far tardé, Yàlla dogal mu daal di jàpp ba sell, daal di fas yéene waaxu wutu jumaa ji, coonoom boobu bépp tiyaaba lañ ko koy bindal ne muy jéego ya. Waaye kit jàpp ba sell mbaa mu sangu ngir julli ji àjjuma it taalab otoom dem, tiyaaba ju rëy day am, ndax doxaloo woon kenn. Dem leen rek la suñu borom fas wi, dem leen.
Dem leen.
Waaw, dem.
Ak nu ngeen mën a demee.
Dem waa sarool bay daal ngeen bàyyi njaay mi. Comme daal li neen yaa yoolu si na amul ay yéen gaa ñi nga xam ne nii ngeen da ngeen a gëm Yàlla, isaa nuudiyee sunu wootee mooy bu nu noddee li salaati ngir julli fasan wi. Dem gi rek am solo, dem gi.
Dem gi.
Ak noo mën a demee rek.
Ak noo mën a demee.
Ilaa sikri lay fari tudde Yàlla.
Wasaarool bàyyi xa ngeen bàyyi njaay mi. Comme yow dem nga te bàyyi nga li nga la def lépp, saalikum xayrun lakum, looloo gën ci yéen. In kuntum ta'lamuun, su fekkee xam ngeen dara. Waaye bëggunu Yàlla xéewale la ba noppi nag nga ne ko xéewal ko du ma ko jëfandikoo, naa def ne ñi nga xéewale wut. Loolu kon bu baax day doy waar. Ndax yow Yàlla may na la loo war, nga ne ko du ma ko war, du ma ko war, daay dox. Boo soonee yaa sonal sa bopp.
Dëgg la de.
Dëgg Yàlla.
Barka.
Ndax fi ne loolu xéewloo ko rek la. Xam nga xéewal bu la ko Yàlla xéewalee da nga koy xéewloo. Kon kooku naan dox bii gën, xëy na daa am lu mu doxee rek. Waaw, bu amoon lu mu war dana fàtte dox bi. Ndax dox moom koy dox di dox ba am loo yéeg du too dox. Ndax fi ne tey jii nun ñi rek bu fekkoon danoo bëgg di doxee Touba di ñëw fii, ah léeg-léeg danañ bëgg a def émission te duñ ko man.
Dëgg la.
Kon nag war bi xéewal suñu borom la, mu xéewale la ko, danoo noppal. Ndax fi ne mi mel aj Màkka bu njëkk mag ñi dañ daan am weer ci àll bi, ba ci sëñ Fallou ñoom ak dégg nga maam sëñ Mbàkke Bisu ñoom ak mboolem ñoom àndaloon dem aj Màkka, maam si antu ñoom ñëpp aj Màkka googu coono bu rëy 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 leen ci jànkonteel.
Ndeysaan.
Nga ne daanaka seen aj googu nit mën na fee aji Màkka ba xaw ba far nar a ñibbisi, ñuy door a yegg. Xoolal léegi da ngay jóge fii tey ci dimanche ji, balaa dimanche ji jeex nga yegg Màkka cëppeelu. Léegi est-ce que dañ naan ñu njëkk ña am ak wala ñuy yéeg ci ab yooyu amuñu waaj?
Wala ñu mujj ñi déedéet.
Déet, ñi ñoo dañoo daje xéwal gu rëy gi rek, ndax ñee dañ daan wari giléem, ñee di dox, ñii yéeg ci bato yi, ñi ami avion, ñii ami ay gaal. Ku nekk la nga tombeel xéwal la ci yow, da nga koy xéwloo rek. Yàlla nag du la may xéewal nga ne ko du ma xéwloo xéewal gi, daay bokk ci way ñàkk rek. Déedéet, Yàlla deful loolu.
Leer na de.
Waaw, jox na la xaalis dee ci dund di ci dundule. Waaw, doo doone damay lekk ko laax walaakaana comme walaaka, déedéet, bu def loolu. Yow Yàlla di la yëkkati, bu la yëkkatee yëkkatikul te dimbali ñi mu yëkkatiwut. Yor sab oto fekk ñu dox nga yóbbaale leen, loolu tiyaaba yu bari da caa ne. Kon nag war dëgg Yàlla dox moom mënut a gën yéeg. Yéeg bu kay bu nañ wax li gën a neex moom mooy yéeg, ah dox moom gënu ko. Kon nag noo ngi koy sant bu baax. Bu fekkee lu mu doon sikki saaka laa ka werante, na xam ne li am solo rek mooy dem gi, dem julli ji daal moo am solo.
Moom solo.
Waaw, moo xam da ngay yéeg, moo xam da ngay dox, moo xam nu mu demee rek, daw ga daal la ñuy bañ, daw. Daw daal bëggoon ko ci kuy julli ji, waaye bëgg nañ na nga dox mbaa nga yéeg. Ndax la ñuy bañ ca daw ba mooy appaat yi. Boo demee doo mën a kii ndax xeexat ak appaat dënd buy riir te dara lu daw baa waaxu ma. Kon dañoo bëgg nga temp ndànk, loo fa fekk baax na. Boo fekkee nu sëlmal nga xam ne sa jaan wàcc na. Soo fekkee jàll benn rakka jàll nga ànd ak deuxième rakka ba tey sa jaan wàcc na. Lii rek la ñu wax. Waaye daw bi daal la ñuy tere ci loolu, waaye dem gi moom néew nga demee nii bul war wala doxal déet. Dem gi rek la ñuy wax fas wi.
Façon wi.
Fas wi daal moom amul néew rakka ba néew ngeen dox ni fam soo waxul fam soo de, def na fas wi ngeen dem.
Fam solo. Façon wi.
Kon nag noo ngi santaat bu baax ndax ndeysaan sunu technicien mi ngi ne ndeysaan suñaale ndax it ñoo ngi ci catle.
Dëgg la.
Di santaat bu baax a baax nag sëñ Seydina Diop Bichri mi nga xam ne dañuy faral di jaayante di ñëw di teew bu baax, wax dëgg Yàlla. Li ñuy jaayante ak li ñuy wax it lépp wax dëgg Yàlla fas yéene ci jariñu, fas yéene jariñu rek la. Tey da ci am fay gu rëy ndax it laaj yi nga xam ne mi ngi koy laajale di ko questionné, nit toog ci déggee ci laaj boo xam ne ci dëgg-dëgg yaa ko war na laaj te laajoo ko, mu laajaale loolu fay gu rëy la. Ah, Yàlla noonu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi fay nag, Yàlla nu gën a suutural, gën nu taw féexal ba nga xam ne warukaay sax day gën a yokku, gën a xéwale, ba xam ne day gën a neex, gën a gaaw. Bi xormatil banina wal banaati wa hurmati alima sawjaati wa hurmati rusul wal anbiyaay wal xulamaay mal awliyaay. Sëñ Ibrahima Khalil Diop nag noonu lay siyaar baax a baax ndeysaan ci mbégte meeg yéene jéeg taxawaay bi, ndax ni ñu koy faral di waxee saa su ne techniciens yi moom ñu mat di sant lañ, ndax it bu rajo bi ne tekk dara suusul nit ñi mën koo diglu normal ci ñoom la. Bu la neexoon bëlëf bëlëfal ko mu xaw di riir, son bi du leer nangam nangam, waaye doo dégg ñu def dara. Te it dañ ci am kontante ak mbégte lu rëy loo xam ne ndax émission bi sax gis nga ko bi mu yëgee ne teew noonu rek ndeysaan rapidement dafa daal di ne yëguma leen kon, te loolu tawféex la boo xam ne ak yëg la. Kon safoo gi ak lépp gis nañ ko, moo tax bu ñu ñëw suñu xol day sedd, dañuy sawar, dañuy am yéene ci loolu, day dagg yite yëpp ndax tàkkusaan lañuy tàmbalee waaj ba heure bii ñu door a teew. Lépp nag ñu fa séentu ci fay ko suñu borom subhaanahu wa taala. Di ñaanal jëwriñ ji muy sëñ Modou Diop Thiaty, Yàlla suñu borom saafaraal ko jàngoro xol ak jàngoro yaram, aar ko ci barkeb suurtu Yaasin, nëb musul ko ci noon bu nëbboog noon bu feeñ. Ñanaan day xurxural, Yàlla na xuy tàkk jëreet leer nañ ci barke Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul, ba fépp fus di dégg ña ca kanam rek nu bokk ca course boobee, bokk ca way kanam ya, te lépp doon lu neex Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Boobu ëllëgee mu am ci fay àjjana, am ci fay yu rëy rëy ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Yàlla sàmm ak njabootam. Kon si naa xam naa dañ ko jox rek Mu daal di tàggatoo incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Mass. Xam naa kon santaan nañu bokk yëpp rek, ñi nga xam ne ñoo doon teewlu rajo bi, fu waaye mën a nekk rek doon teewlu jataay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te leen di jox rek incha allah dig daje beneen alxames ak jàmm ci seen beneen jataayu diine. Sant nañ ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد.